Doon ay profitard, di profité wu ci darajaay Ousmane Sonko. Te politiquement, ils n'ont pas fort politiquement, physiquement ils n'ont pas fort, techniquement ils n'ont pas fort, tactiquement ils n'ont pas fort, mentalement ils n'ont pas fort. Mais dañuy profité ci Ousmane Sonko. Booy bukki bu sàngoo deru bëy bi, Bassirou Diomaye Faye, sëgam moom moo war Ousmane Sonko. Jàpp leen ne ku nekk ci Pastef mun na war Ousmane Sonko. Sëgam Sonko moo dem taxaw ak ñun ñëpp nañu man maay Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Man ma génn dem mastifié wu jiw ci mbedd mi, dugg ci kii yi, ci ni nga koy waxtee sax, ci atelier tailleur yi, atelier fu nekk ma dugg fa di joxe carte Pastef, naan pare ne leen kii, def ci vidéo, def ci lépp, di wax, di def nangam. Sonko joxoñu Diomaye, ñu dem ba heure bii Diomaye Faye war Ousmane Sonko. Kon jàpp leen ne ku nekkaat Pastef sax mun nga war Ousmane Sonko, mun nga yuuxu nii wee yuuxu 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 pour am tur, mais warkat nga. Bëri nay warkat Pastef ak dee warkat. Sóoraale leen lu ñëwagul. Bu leen alal jaral ngeen di jóg di kaasal nit koo xamante xamaloo leen ko dara. Fadilou Keita, ma ne dëkkul Kaolack. Les origines de Fadilou Keita, Mali la. Keita avec K. Booy dem di wuti carte d'identité nationale, dañ lay laaj certificat de nationalité. Camara, Kanouté, bëri waan na sant yoo xamante ni du sant pur sénégalais. Booy dem sax di wuti carte d'identité dem police, dañ lay wax na la demal nga indi nationalité sénégalais, ñu xam ba xam originalement tu es sénégalais. Sant yu bari Sénégal, boo fa nekkee am di wuti carte d'identité, dañ naan la demal nga wuti nationalité, ñu xool ba xam yow sénégalais nga d'origine. Camara, Keita, Kanouté, ka sant yu bari yu mel noonu yëpp, dañ naan la demal nga wuti nationalité, ñu doog laa defal carte d'identité. Fadilou Keita, ses origines laa wax, origine kat yi Fadilou Keita lépp dinaa ko andi fii ci réseaux sociaux yi. Fan la maamam jóge, nan la maamam tuddoon, lépp dinaa dem yenn ji ko andi ko teg ko ci réseaux sociaux yi, ñëpp dégg ko. Man maay LG bi yëngal réew mi, du d'origine sénégalais. Droit de sol nag am na, droit de sol am na Europe, am na fépp. Mooy nga juddoo ca réew ma, màggee fa, jàngee fa, defee fa lépp, doomu réew mi lañ lay considérer, doomu réew mi lañ lay considérer. Loolu lañuy wax droit de sol. Mais ses pures origines duñu sénégalais. Boo tëbee Mali, tëb Kaay, tëb Dibooli, tëb Dagasanu ba ne jiix Sénégal, yaa ngi romb pays, région bu ñuy woowee, yaa ngi romb région bu ñuy woowee côté Bakel bi, ni ñu koy waxee sax. Am na benn région booy, benn ville booy romb avant ngaa jot Bakel, Kidira. Waaw, booy wuti maire, demal Kidira, mala nga dem Goudiry, mala nga dem Mudiri, mala nga dem Saly Keñe, mala nga dem ñu mel noonu ba yegg si Tamba. Mais tëb foofu yëpp ñëw Kaolack nangaan gii nga xamante ne nii waa Kaolack yi dañoo yaakaar ni ñun ay dañoo am faiblesse. Pastef nekk Kaolack, Pastef am Kaolack, Pastef les patriotes am na Kaolack, am cellule Pastef les patriotes bu Kaolack. Ay patriotes nekk fa, liggéey liggéey bu rafet, def massification bu rafet, dem jëli nit ñi ñu dem voté ji, jëndal boy yi ay sandwich, ñu dem sécuriser gi bureau yi, def lépp. Pastef gagné élection, ñuy wax élection mairie. Fadilou Keita romb ville yëpp ne Kaolack laa jëm, man Kaolack laa jëm, man ca dof ya laa jëm, man borom bu ñu xuur ya, man ñoom laa jëm, ca ñoom laa jëm, man ñi am bu ñu xuur yi seen ñoom laa jëm, man ñiy naan ndoxu xorom si, man ci ñoom laa jëm, man ñoom, man maa leen gën ndey, man maa leen gën baay, maa leen gën a liggéey ndey, maa leen gën a liggéey baay. Man maa fa yaroowul, man maa fa juddoowul, man maa fa màggeewul, man maa fa jàngeewul, man maa fa xarafeewul, man maa fa fooyeewul, man maa fa fubaleewul, man lañ musta tuddee match stade, man lañ musta parrainé ci réew mi, maa fa tabaxul benn hôpital, maa fa tabaxul benn district sanitaire, Maa fa deful benn don pour les daara de Kaolack, maa fa deful don, maa fa liggéeyul, maa fa jàngeewul, maa fa dëkkul, lépp maa fa, maa fa, maa fa, maa fa, maa fa, maa fa. Mu bàyyi ba Ousmane Sonko gagné réew mi, ñu nga xam ne ñëpp ko bëgg. Liir yi doog a judd sax dañuy wax Ousmane Sonko, Ousmane Sonko. Mu ne xaaral nag ma def abuse, ma abusé wu ci dara jaay Ousmane Sonko, ma dem tromper les Kaolackois, ma dem nangu place su les leaders Pastef les patriotes de Kaolack, ma dem nangu seen place, ma dem toog Kaolack, ma dem diriger Kaolack. Te xamul ñaata ville moo nekk Kaolack, ñaata ville, ñaata quartier moo nekk Kaolack, xamu ko. Xamul fan mooy taa ndox ci Kaolack, xamul fan moo war a am tali ci Kaolack, xamul fan la tali nekk ci Kaolack, xamul kan moo créé la ville, kan moo def tali Mérignac de Kaolack, xamul kan moo defar garage Dakaru Kaolack, xamul kan mooy président garage Nioro bu Kaolack, xamul dara ci Kaolack. Mu ne xaar leen ma dem Kaolack, foofu ay dofa fa nekk, ma dem wuti samay booy, fay leen wekket, ñu may influencer, nekk ci réseaux sociaux yi di ma waxal, ma dem falu ji Kaolack, romb fa patriote yi fa nekkoon yëpp, ne yéen ñëpp ñu bon ngeen, yéen ñëpp kenn baaxu ci, yéen ñëpp mosoo leen liggéeyal Sonko, yéen ñëpp mosoo leen liggéeyal Pastef, man maay ñëw, maa fi diriger, maa fi bëgg a nekk maire. Ma ne loolu ñun waa Pastef rek ci boppam waruñu ko nangu. Pastef Kaolack waruñu ko nangu, de un. De deux, Pastefu Kaolack laa wax, waruñoo ñàkk fayda ba Fadilou Keita ñëw tëb leen ñoom ñëpp ñu tànn ko, parce que moo gën a jege Sonko rek mu bëgg a def abuse. Nan lañ la mën a dénkee CDC, nga nekk directeur, yow ñuy xaar nga def résultat ci liñ la dénk, ñuy xaar nga liggéey ci liñ la dénk, yow nga nekk ci kaw di sóoraale suuf? Yow yaa ngi ci kaw di sóoraale sa bët yii yëpp, te au lieu nga teg ko ci kaw, nga jël sa bët yi ne ko jàgg ci suuf. Waaw, kon moom kañ lay liggéey? Moment bi mu war a toog CDC liggéeyal Sénégalais yëpp, du liggéeyal Pastef, du liggéeyal APR, du liggéeyal ALD MPT, du liggéeyal Babacar Niang, du liggéeyal kenn, liggéeyal Sénégalais yëpp la. CDC lañ ko dénk. Sénégal, lu Sénégal yëpp moom lañ ko dénk. Mu war a toog foofu liggéeyal Sénégalais yi, moom muy sóoraale nekk ci kaw di jël bëtam yi ne ko jàpp ci suuf. Yow ñu ngi la dénk nga am poste, yow ñu ngi xaar ci yow résultat, ñu ngi xaar ci yow liggéey bu am doole, ñu ngi xaar ci yow liggéey bu am solo. Fadilou Keita, xalaatoo lépp lu ñu la dénk, nga xamante ni lafeñ bi ci la bokk, gumba bi ci la bokk, ngaana bi ci la bokk, Sénégalais yépp ko bokk, ñu dénk la ko. Yow, au lieu nga toog liggéey loolu, jël sa bopp bi yëpp ak sa xel ak sa xalaat ak sa xam-xam, xalaat yow saa boo xëyee nga xalaat ne man lan laa war a liggéey CDC, lan laa war a def pour développer le Sénégal ci lii ñu ma dénk. Sa bopp yow, sa maayen yow waratul woon nelaw, yow waratoo woon tëdd nelaw, yow te gëmm sa bët yi, yow waratoo woon lekk ba suur, waratoo woon naan ba màndi. Da nga waroon jël sa xel yépp nga def ko ci Sénégalais yi, nan laay liggéeyalee Sénégalais yi ci CDC bii ñu ma dénk pour ma am ci li nga xamante ne mooy ndam. Te bu ma amee ndam rek, Ousmane Sonko am na ndam, parce que Ousmane Sonko moo tax dara jaay Ousmane Sonko ci laa amee poste bii ma am, waaye gënuma kaa mérito benn Sénégalais. Dara jaay Ousmane Sonko moo tax ma am poste bii ma am, mais gënuma ko mérito benn Sénégalais. Du sama jàng gënul jàng Sénégalais yëpp, du taaram gënul rafet Sénégalais yëpp, du xam-xamam ëppul Sénégal yëpp xam-xam. Dogalu Yàlla ak barkeel Ousmane Sonko, barkeb Ousmane Sonko moo tax mu nekk président CDC, directeur CDC. Yow nga war a jël sa xel mi liggéey ko ci CDC, jël sa xel mi. Man de, bu ñu ma dénkoon buntu néeg, buntu néeg, dinaa liggéeyante ba buntu néeg bi ku ko gisaat dina buntu néeg bi changé na. Saa bu ma xëyee dinaa jël sama éponge nar ko ba mu dëgër, def ci ndox, nar ko fomp buntu néeg bi ba mu set, ba ku ko gis ne liñ ma dénkoon kat démb bi ñu ma koy dénk dafa tilimoon, tey set na wicc. Yow ñu dénk la nga am poste di fayee ko xaalis bu weex tàll des 8 millions de francs CFA par mois, ngay sóoraale ay maire de ville. Waa xanaa yow fa nga nekk da nga faa jubalut? Xanaa da ngay sóoraale sa dàq? Yow da ngay sóoraale sa dàq, te sa dàq yi ñëw, xam nga ne dañ lay dàq, moo tax nga daw aak moo Kaolack. Kilifa kër gi de Kaolack la dëkk, Kaolack la dëkk de, kooku ñëpp xam na ne Kaolack la dëkk. Caat bu yaanaa maar de Kaolack la dëkk.
Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Ñooñu moom xam nañ leen ne Kaolack lañ dëkk de représenté nañ Kaolack. Yow lan nga defal Kaolack? Yow lan nga def Kaolack? Yow lan nga liggéey Kaolack? Yow lan nga liggéeyal Kaolack, Fadilou Keita, ba tax nga ne yow da ngay dem nekki maire Kaolack? Wutal nag say influenceur. Saa bu ma waxee rek ñu génn taf sama photo. Man duma taf kenn, man la ñuy taf. Te ñi may taf dañ may may doole, ndax ñu bari tey damaa ñëw tey gis sama compte ay abonné yu bari, te man daaw ma bu sóoraale ay abonné. Bi ma egsee ma gis nit ñi abonné, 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 mu nekk 1000. Ma gis compte bi fi mu nekkoon ci ay 6800, ma ñëw fekk ko tey ci 6900. Ma ne waaw, ma xool ubbi gis ku tax sama photo, ma dugg ne ko baal ma àq, dégg Yàlla nga Yàlla jéggal, boole ñu baal malaa kër man yi teeruñu ñun ñëpp, Yàlla nga Yàlla jéggal, baal ma àq, dégg daal di génn dem sama yoon. Ab góor gu ne lëng saxi xuur, baat bi góorewul. Góor buy wax da ngay xam ne même bu tuutee, gis ngeen ni ma toll nii, maa gën a yooy ku yooy, mais bu ma waxee, bu ma yuuxoo rek nga xam ne góor moo yuuxu. Munuma wax ndànk, munuma wax wax bu nooy. Déedéet, góor da ngay wax waxi góor, nix ma rijaalu góor, nga am cordon vocal. Mais moom idi missionnaire, moom nee na mos na ma dàqe, fan la ma dàqee? Loolu du yëfi góor. Du ma tontu ñooñu, aw ma seen jot, dañ ma koy tere. Bàyyi ili, bàyyi ili da koy tere, kenn du ko fi tëggee fii, daara la tontu nit, dañ ma koy tere, du ma tontuwaate. Maa ngi fi ma nekkoon, maa ngi yor samay bomb, maa ngi dóor, maa ngi fëgg li may fëgg, te li may fëgg mi ngi dal. Man ma ne gardien de la révolution Ousmane Sonko la. Le gardien de la révolution Ousmane Sonko la. Moom la ñu dénk révolution bi yëpp, moom mooy gardien bi. Ñun nag ay soldats de la révolution lañu. Moom gardien bi, moom mooy le chef des révolutionnaires. Ma bokk ci révolutionnaire yi, muy sama chef. Moom dama koy wartul li mu am. Te nee naa leen Pastef dafa bëri ay workat, te di ngeen ci xam dara, di ngeen ci xam dara. Man sama wax da leen di jiitu. Man taluma nekk fii di dàggasante kenn. Sama wax daf leen di jiitu. Pastef dafa am ay workat yu nekk ci biir Pastef, nga xamante ni poste rek la ñuy gis, gëmuñu leen, poste rek lañ gëm. Bu Ousmane Sonko ne wooy, ñu ne wooy, te fekk wooy gi ñuy wax wooy gu dagg la. Wo ooy wo def ay stop def wooy, mooy comme ni Diomaye Faye def Ousmane Sonko ba toog ci réew mi. Am na ñoo xam ne loolu lañ toppee Ousmane Sonko. Tey bu Diomaye Faye xëyoon xëy ne képp ku ànd ak Ousmane Sonko te ànd ak man, dama lay dàq sa poste, billaahi di nga gis ci ñoom ñii ñu bari ñoo xam ne duñ nangoo, duñ wane seen position, ndax bugguñoo perte seen poste yi. Tey bu Diomaye Faye xëyoon xëy ne képp ku ci ànd ak Ousmane Sonko, tem leer ma ne Ousmane Sonko nga àndal, bis ni ki tey damay dagg suñu relation maa ak yow, poste bi ma la dénkoon dama koy jël teg fa keneen. Di nga gis ñoo xamante ni danañ jaar ci suuf te ko ànd ñoo moom de, ànd ñoo moom de, xamuñu ko sax, dañuy kii nii rek. Gars yi nguur moo leen ñor, gars yi xaalis bi ñu leen di fay lañ gëm, gars yi seen poste lañ fi nekkal. Ku gëm lii xayrun, ku gëmul lii xayrun. Gars yi am nay sàcc, gars yi am nay sàcc. Pastef kenn laa gëm ne moo fa jub, muy Ousmane Sonko. Ma waxaat ko, moom rek moo sa nga taxaw ci devant tous les Sénégalais mu ne man Ousmane Sonko, sama loxo laa yëkkati ci kaw, musumaa jël lu ma moomul, musumaa jël lu ma moomul. Kenn rek laa mos a dégg moo ko ci Pastef. Waaw, fa nag kenn ki ñoom rek génnaat rek def ni Ousmane Sonko: je jure, je prête serment que ne ba ma dalee liggéey ba tey musumaa jël lu ma moom, musumaa lekk lu ma moomul, musumaa def lu may xoolee di wax ca mbay. Kenn ki ñoom ñimewu ko, kenn ki ñoom ñimewu ko. Gars yi ñi ngi maye xaalis, ñi ngi yóbbu jigéen ji, ñi ngi iri, ñi ngi wut seeni booy placé, di junnal leen ay téléphone, jox leen i wekket, ñu leen di saagaal ak di leen défendre. Kenn moo ci gore laa wax, te kooku moom man ak moom boole tuur mala boole naan, man ak Ousmane Sonko boole tuur nii képp ñu dem ci suuf mala boole naan ba 2029 incha Allah. Na ma ko jàppee woon ca jamono yeeg njëkk ya, bëri waat na tey ñu taal TikTok, wax yomb na, bind seen tur teg ci Sonko, Ne ay patriote lañ, mais bi patriote jalee jaree jaay bakkan, ñu bari doon nañu jigéen, ñu bari ay jigéen lañu woon. Dama ne xeex bii fi jóge duma ci silib caaye laa ci. Te loolu les autorités de Pastef am nañ ci reconnaissance bu rëy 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 envers man. Les autorités de Pastef reconnaît, am nañ ci reconnaissance bu rëy jëmee ko ci man. Xeex bii duma ci silib caaya laa ci. Xeexee naa ko nu nekk, joxe naa fi ay stratégie de combat, joxe naa fi tactique de combat. Booy génn leen, tasaaroo leen par des groupes, def leen combat guérilla, def leen nangam. Jamono jooju sama vidéo yooyu noonu buñ ko fi tegaat, àdduna bi yëpp a koy seetaan. Tey nag la neex nga gis ñeneen yenn soi-disant Pastef yi dem jëli samay photo rek ñëw taf di wax. Ok, ci côté Akhenaton ak Jigi, li ma defoon live démb duma ci dellu ginnaaw. Gigi moom tey toute la journée toogu fu nekk fu mu xam mi ngi woote di laajte ku ma jox information yi. Li may wax ma weeru koor gii ñu génn tey ñu julli ko, ma teg sama loxo ci kaamil nag, ñi may waxal ñi ngi France, mënuma leen, ëpp ma leen doole, dàquma leen xeex, gënuma leen jàng. Akhenaton moom gënuma ko jàng. Ok, Gigi moom jàngul. Dama ne li ma waxoon démb laay waxaat tey. Akhenaton, c'est un intellectuel de haut niveau. Bu fekkee ne maa ngi koy tuumaal, bu fekkee ne gëm ngeen ne dama koy fenal, yéen ñëpp am ngeen numéro, jël leen samay vidéo ngeen yónnee ko, ngeen ko Idy Missionnaire ne leen da lay tuumaal, da lay fenal. Léegi nag génnal nga wax, nga tontu ko, bala nga dem nga porte ko plainte. Ñaar yii laa ko wax. Ku dul moom, boo ma tontoo rek dooma xaraam nga, sa ndey liggéeyul sa kër baay. Ku dul moom, boo ma tontoo dooma raam nga, sa ndey bi ñuy bi ndey yu baax yi di sëy, sa ndey sëyewul sa kër baay. Ndax ba muy lekk, ñi may tontu fekkeewuñ lam lekk. Man xam naa li mu lekk, te am naa preuve ne dafa lekk, te am naa preuve li ñu ko yónni woon ak fan lañ ko yónni woon ak ni ñu ko yónnee woon ak kan ak kan la gis. Lépp preuve la. Je cite son nom, Akhenaton. Mi ngi France fii, moo ma gën a jàng fuuf, daa jàng ba yëy ay téereem. Man sama jàng soriwut. Bu ne waxkat la nag, wax rek lay def. Bu fekkee li ma koy waxal du dëgg, na génn mu porté ma plainte, mbaa mu génn taal live démentir sama wax. Bis bu ko defee, golo dina boot doomam. Bis bu ko defee, golo day boot doomam, golo day jël doomam rek def ko fi teg rek daw. Bis bu ko defee rek, golo boot doomam. Sénégal yépp xam li xew lan la ak ni mu xewee ak nan lay xewee. Bis bu ko defee, Sénégalais yépp dinañ xam li xew lan la, nan la xewee ak nu muy xewee ak fan la xewee. Man nag duma dof di xeex nii rek jékki-jékki rek. Booy xeex ak nit kay, mu nga am loo yor, mu xam ne am na loo yor, boo ko teelee bazarde mun na ñëw indi ay tu ay lay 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 lay. Bis bu tontoo ma teg ci réseaux sociaux yi, bu tontuwul nag amul problème. Saa bu ma neexaatee rek ma génnaat rek ma waxaat. Bii mooy trois fois ci tey ma koy interpellé ci benn fee bu mu def boo xamante dañ ko cee fay des millions ci ndoddu Sénégalais yi, ubbi ay dossier, Sénégalais yëpp daw di ko seetaani. Mu jopp jàpp Moustapha Sow, Moustapha Sow, Moustapha Sow, ñëpp daw di seetaani Akhenaton Moustapha Sow. Mu jékki-jékki teg dossier ba mu dëgër, mu lem ko nii ba mu dëgër, mu dugal ko ci tiroiram, mu encaissé ci lu weex tàll, dugal dossier bi ci tiroiram. Mu jékki-jékki naan Dieng Dieng xbet, Dieng xbet, Sénégalais yëpp di yuuxu. Mu jékki-jékki lem tiroir, lem dossier ba mu dëgër, mu teg ko ci classé, dugal ci tiroiram, ubbiwaat beneen front bu bees, ubbil ko El Malick Ndiaye. Li tax mu ubbil El Malick Ndiaye dossier front boobu, mu ubbil El Malick Ndiaye, saa bu xëyee taf ko bukki bu sàngoo deru béy, saa bu xëyee taf bukki bu sàngoo deru béy. Wàññi woon na ko nag, mais damaa bëgg sax mu carrément wàññi woon na ko de. Ba ma njëkkee génn ne ko bis boo génnaatee ma woon ma def la lu golo bañ. Xam ngeen golo lu mu bañ? Fàq ya rek caw day daw. Ba tey tegaatul, waxaatu ci. Ba da ngeen kaa gëj ngeen ko dégg mu wax ci El Malick de. Yéen ñëpp gi ngeen ko dégg mu wax ci El Malick. Man maa ko femm, man Idy Missionnaire maa ko ne silence ou la mort, noppi mbaa dee, noppi mbaa dee. Moom ak Gigi lu ñu lekk ñoo ko séddoo, du ñu réeroo, ñooy tafandoo, Bu Guigui taalee akee doon ñëw làkk français yu neex, yu set, yu rafet, dafa jàng, macha Allah, teg dossier jàmbur, ñu ne aka ay ak la professeur nangam aka ay. Fekk ne yow gars yi ay escroc lañu, dañuy lekk lu ñu moomul, dañuy taf photo nit mu woo leen ci pet wax ak ñoom, ñu dindi ay fo ay ñu bàyyi ay dossier am, ubbi beneen dossier. Gars yi nekkuñu ci dëgg. Ba pare nag moome réseaux sociaux yi, nekkuñu ci dëgg, moome réseaux sociaux yi. Dama ne képp ku koy tontu rek, ndeyam ba bi ndey yi di sëy sëy bu baax, sa yaay sëyul. Képp ku dugg samay commentaire tontu ki rek, tontul ko rek, bi ndey yi baax yi di sëy, sa ndey sëyul. Dañ ko ëmbal ci mbedd mi. Moom mi may waxal am tur am sant, moom rek laa soxla mu ñëw tontu ma. Mi ngi ci réseaux sociaux yi te du ma mës a tontu, du ma mës a tontu. Je défie quiconque. Du mës a génn tontu ma, du mës a génn tontu ma. Bis bu génnee tontu ma, ma def ko lu ko la bañ. Guigui mi du mës a génn tontu ma. Bis bu ñu génnee tontu ma, ma def leen lu golo bañ. Nañ génn tontu ma, génn leen ngeen tontu ma, bala ngeen porté ma plainte. Maa ngi France, pays de droit. Ok, lii laa amoon lu may wax. May tëjee Casamance. Casamance, way fipp yi dañoo am ay armes yu yees yoo xamante ne ni armée sénégalaise constaté na ay armes yu yees yu way fipp yi am. Te armes yu yees yooyu yu bees tàq, armes yu sophistiqué yu ñu am. Ma dégg am ku ne frontière portu Gambie la jaaree. May leen mënut a jaar portu Gambie te rombul portu Sénégal. Bu nekkee bitim réew la jógee, mënul yegg portu Gambie te jaarul portu Sénégal, destination port de Gambie. Mënul jaar, mënul dem portu Gambie te mënul yegg Gambie te jaarul portu Sénégal. Gambie ci biir Sénégal la nekk. Kon kay dafa am laisser-aller, dafa am ñu bàyyi arme yooyu noonu mu jàll ci port bi ba mën a romb port bi ba mën a dugg portu Gambie, ba Gambie yi mun ko dugal Casamance, way fi yi réfectionné arme yi mën ko téyewaat pour amaat doole. Kon am na lu ciy louche, kon am na lu ciy louche. Arme yooyu ñu ne moom la way fipp yi yor, ñu ne portu Gambie la wàcc. Pour ma jox leen exemple ngeen xam, xam ngeen la moo waraloon pont Sénégal bi, Sénégal Gambie, pont boobu amoon foofu, pont bi jamonoy Ablaye Wade dafa am ay armes yu baari yu jugoon bitim réew nekkoon destination Gambie pour dugg Casamance. Ci lañ ko jàppee ay port bu Sénégal. Ablaye Wade si la attaqué Yaya Jammeh internationalement, ñu def négociation. Looloo waraloon pont Gambie Sénégal bi taxaw. Bi Macky Sall ñëwee def réalisation, Wade da ko chantage ci pont bi, da ko chantage ci pont bi ndax affaire arme yi, bateau arme bi waroon dem Gambie pour dugg Casamance. Wade chantage ko ci, ñu am ci ay accord moog Yaya Jammeh, trouvé ci accord. Ci la Macky Sall ñëw, comme projet bi kii la, continuité la, ci la ñëwee moom taxawal pont bi. Pont boobu arme yu waroon jóge Europe dugg Gambie dem Casamance moo waraloon pont Gambie Sénégal bi. Pour ñu ko xamutoon tey ma wax leen ko dans l'histoire, ñi xam na ñu bari ñu ko xamutoon, ma jox leen loolu comme information. Arme yi rebelle yi yor Casamance, ñu ne arme yu bees tàq la, loolu la armée bi constaté. Arme yu sophistiqué la, loolu lañ constaté. Arme yu bees tàq la. Arme yi bu dee Europe la jóge dugg pooru Gambie ba yegg si Casamance, jaar na pooru Dakar, jaar na pooru Dakar. Kon nañ leen ubbi front enquête, ñu xool lan moo ko jaarale pooru Dakar ba dugal ko pooru Gambie ba mun ko indiwaat Casamance. Ba tey jii ñu fay rey suñuy doomu réew. Bërki démb, semaine bële passé, ndeysaan, rey nañ fa sergent. Bërki démb rey nañ fa sama benn classe, caporal chef bi sama classe la, yàlla na ko Yàlla yërëm. Rey nañ fa ñett nit, mu amoon huit blessés, huit blessés. Blessés yi amoon huit blessés yi, kenn ki dee na. Communiqué DIRPA bi du original communiqué bi, dañ ne trois morts, trois blessés. Mun naa ko lire fii, du trois morts, du trois blessés, trois morts la, huit blessés. Huit blessés yi, benn bi dee na. Mu ngi nii, mun naa ko lire ngeen gis ko.
Mi ngi nii, les militaires décédés: sergent chef Mounirou Badji, caporal chef Assane Sène, sama mooy sama classe bi, caporal chef Moustapha Ndiaye. Les blessés: adjudant Ibrahima Ndour. Ibrahima Ndour moo décédé démb. Adjudant chef moo décédé. Ñoom dañ ne trois morts, trois blessés. Lii la DIRPA wax. Communiqué DIRPA mun naa ko lire fii. C'est faux, c'est faux, c'est faux. Trois morts la, huit blessés la. Ñu ne trois morts, trois blessés. Du trois morts, trois blessés, trois morts, huit blessés. Benn blessé bi dee na démb. Ki dee démb moo nekk adjudant Ibrahima Ndour, moo décédé. Jot naa information yi, booy yi damay connecté wu ak ñoom en direct ca Casamance, ñu may informé au temps chaud et au temps réel. Damay jot information yi. Lii ku ko yëg ci Sénégal yi, maa la ko liiral. Ma wax leen ñaata blessé la am. Adjudant chef Ibrahima Ndour blessé la woon, décédé na. Adjudant Mamadou Faye blessé. Sergent Mor Badiane Ndong blessé. Sergent Wali Niane blessé. Sergent Sa Ndiouga Sarr dafa blessé. Sergent chef Ndiogu Thiam dafa blessé. Sergent chef Mamou Sy blessé la. FC caporal Pape Massamba Lo blessé la. Première classe Ousmane Diouf blessé. Première classe Ibrahima Timax Sène blessé. Première classe Cheikh Diagne blessé. Première classe Ibrahima Sadiokhou blessé. Première classe Abdoulaye Warour blessé. Lii la, liste baa ngi nii, liste baa ngi nii. Te ñoom communiqué bi dañ ne woon trois morts, trois blessés. C'est faux, c'est faux. La communiqué de DIRPA, communiqué DIRPA bi, c'est faux. Fausse communication la, fausse information la. Xaw ma lan lañ ko jublu, mais fausse information la. Trois morts la, huit blessés. Benn blessé bi décédé na. Mooy tur yii ma liir, ñii ñooy blessé yi. Incident de mortier la woon, incident de mortier. Léegi incident mortier moo rey trois personnes sur le coup, mu am huit blessés. Benn blessé bi dee na démb. Ñoom sax bind nañ ne accident de mortier la. Waa dëgg la, mais du trois morts, trois blessés. Trois morts, huit blessés la. Blessé yaa ngi nii. Information bàkkuma de, Yàlla daf ma cee may. Damay am lu Sénégalais yi dul am, damay xam lu Sénégalais yi dul xam, damay jiitu Sénégalais yi ci information. Ñëwuma fii ci réseaux sociaux yi taal ko pour wax fi ay fen. Taluma tontu xaj buy mbaw, taluma tontu kuy taf ay photo góor, góor ni góor, taf ay photo góor di wax ci góor. Musoo leen maa gis ma taf góor nii nekk góor nii ak man. Man ku ma taf rek politicien nga. Dañ laa dénk, dañ laa dénk loo moo, dañ laa dénk alalu réew mi, dénk la réew mi. Boo defee am naa sañ-sañu taf la, parce que dañ laa dénk lu ma moom. Musoo leen gis ma taf jigéen wax ci moom. Di ngeen ma gis ma taf douanier ma wax ci moom, parce que dañ kaa dénk économie réew mi. Di ngeen ma di gis ma taf militaire wax ci moom, dañ ko dénk économie, dañ ko dénk sécurité réew mi. Di ngeen ma gis ma taf policier wax ci moom, dañ kaa dénk réew mi. Képp ku ñu dénkul ama ci wàll. Man mosoo leen maa gis ma dem forfait ay nit rek ñëw taf. À part Guigui ak Akhenaton, te ay escroc lañu, ay sàcc lañu, dañuy chantage ci réseaux sociaux yi. Escroc lañu, sàcc lañu, dañuy chantage ci réseaux sociaux yi, dañuy chantage ci réseaux sociaux yi. Dañuy jëli dossier jàmbur, ñu jox leen ko, ñu tudd turam, waaye tiit woo leen, waxtaan ak ñoom, yëkkati xaalis jox leen, ñu tëj dossier. Kenn du xam li xew. Man nag lu xew xam naa. Ma ak ñoom ñoo nekkandoo sur le terrain. Les informateurs, ils m'informent. Boy sa kwaay kii, xam nga kii lu mu def, kii def na nii, kii jël na xaalisu kii, vidéo yaa ngi nii. Ma ne ci mi téye collectionné sama téléphone, ubbi sama ordinateur, dugal, toog di xaar. Lii moo xew ci réew ma. Képp nag ku bëgg a saaga, demal nga, demal, demal nga woo leen ñu ñëw fayul seen bopp. Guigui moom bu génnee benn benn Guigui bu génnee lenn la mën. Nangam taani ndey naa suul sa nangam yaag sa mag nangam, wut ay tuumaam def nii, te du génne, du génn mukk preuve. Akhenaton moom intellectuel la, moom du saaga, intellectuel la. Moom laa indexé ak gii. Ñaar ñii dinaa teg seen gémmiñ ba ci ko ndar kamb.
Man Idy Missionnaire maa ko wax ci réseaux sociaux yi devant tous les Sénégalais. Je jure que ne Akhenaton dinaa fermer gémmiñ gi ba mu ñaw nii naa man daa ñaw gémmiñu Akhenaton, dinaa ñaw gémmiñu Guigui ñaw ba mu doon nii ba mu musa xool. Bis bu génnee day yow mu ne Mimi Touré moo ko yónni. Bu fekkee Mimi Touré mën na maa yónni, moo dëgg ndeyam. Mimi Touré dëjëw ndeyam, wax ji leer pour mu leer. Mimi Touré dëjëw ndeyam, wax ji leer pour wax ji leer. Damaa bëgg rek mu leer, moo tax ma saaga ko. Mimi Touré mënu maa yónni, ànduma ak Mimi Touré, musuma woo. Fitu wooma. Mimi Touré moo la gën a xam ne damaa Ousmane Sonko jusqu'à 2029, ma teg ko ci nguur gi. Mooy sama gëm-gëm, mooy sama vision. Bés bu génnee ne Mimi Touré da ngaa fay mbala coalition Diomaye la bokk, ku ko xam demal nga ne ko bàyyil duul. Barke Seydina Muhammad, coalition Diomaye musuma déggante ak ñoom, musuñu maa jox benn dërëm. Te bis bu ma bëggoon a bokk coalition Diomaye, du ma tàggu kenn, damay dem jël samay xeer di ko sànni waa Pastef. Kenn du ma rey, kenn du ma dóor, kenn du ma xas, kenn du ma def dara. Nekkuma ci yooyu, nekkuma ci yooyu. Man li ma gëm, sama gëm-gëm, man bu ma la gëmee damay dof ci yow. Sama gëm-gëm ci politique, sama leader ci politique, sama référence ci politique, kenn laa ko def muy Ousmane Sonko. Aw ma ci dellu ginnaaw de, aw ma ci recul de, aw ma ci demi mesure de. Sonko point tundung kett rek dong. Waaye nag bu ma gisee dëgg dama koy wax. Bu am bu juumee dinaa taxaw ma ne ko dangaa juum fii, parce que nit laa àndal, ànduma ak Yàlla. Nit laa àndal, ànduma ak Yàlla. Te moom ci boppam loolu la bëgg. Moom bëgg na bu amee gi ñu def nangam, bu defee ni ñu def nangam. Yàlla nag dimbali na ma ba autorité yëpp bokk Pastef, am naa ak ñoom ak link, di waxtaan ak ñoom, di leen jox sama xalaat, di leen woo ñu may wuyu, ma leen di envoyé message, ñu koy tontu. Man bokkuma ci Pastefien yi nga xam dañuy woo nit mu bañ ko décrocher. Ku ma ci woo mu jël numéro téléphone am, wuyu ma, waxtaan ak man. Ay borom baax a ngi ci, waaye ay vaurien ngi ci. Ay borom baax a ngi ci, waaye ay chasseur de prime a ngi ci. Ay borom baax a ngi ci, waaye ay jaam a ngi ci. Léegi nag démb gégg naa benn waaye bu naan man gis naa Jomaay. Waa gis naa Jomaay. Jomaay bi mu faloo, premier ñëwam France laa ko gis. Boobu problème amul. Jomaay musul waxut ak Sonko, Jomaay indiwul coow, Sonko coowul, Sonko génnul wax, kenn deful dara. Ma waa Pastef yëpp dem, Pastef France ñëpp a dem di seeti Bassirou Diomaye Faye. Ma ànd ak ñoom comme Pastef France laa bokk ci damaa am cellule bu ma bokk biir Pastef France. Sunu cellule ñu def conférence call, ñu ne suba dañuy dem ziara gi Jomaay, dañuy dem seeti ko. Biñ ne suba la, dem naa fa gisee ak moom, nuyoo naa ak moom, wax naa ko sama problème personnel te nëbbuma ko. Dama ko doon expliquer sama problème bi ma amoon ci consulat boobu noonu, ci ambassade bi, ndax man foofu dañ ma faa jàppoon, yóbbu ma fa kaso, ñu téye ma fa 48 heures garde à vue, defeere ma tribunal bu Paris. Waa Pastef ñoo ma wutal avocat. Waa Pastef bu Paris ñoo ma wutal avocat, ñoo dem woowi Pape Mamayel Jokkul, fay ko xaalis. Pape Mamayel Jokkul ñëw plaidel ma, ñu bàyyi ma. Jàpp nañ ma fi ñett yoon yépp, Pastef moo ma fayal avocat. Du ma fëkk jëf. Ñett yoon arrestation, trois arrestation yépp, Pastef moo yëkkati seen xaalis, cotisé, fayal ma avocat, ñu bàyyi ma. Man du ma fëkk jëf de, man góor laa. Te la ma doon xeex bañ téye ma, xeexalu ma ko sama baay, xeexalu ma ko sama ndey, pour réew mi soppeeku, pour ma teg Ousmane Sonko moo taxoon ma ko doon xeex. Kon loolu Pastef ñoo ma ko defal. Te ba tey nii may wax ak yow, Pastef France ga ma nekkoon ba tey jugee ma fa, maa nga fa. Pastef France sax ci boppam xam nañ ma bu baax. Ku ci nekk di def nii, ma dóor la ngot vëpp ne la dugaatal ci raay. Waa Pastef France ñi ngi may dégg, plus pareillement Paris. Ku ci nekk di kulux culluxi ni sax, ma dóor la ngot vëm ne la dugaatal ci raay, na jóg.
Yéen ñëpp dégg ngeen ma fii, musoon naa fee génn songo Aliou Sall di ko clash. Te Aliou Sall sama ku ma jege, sama jege ñaare la woon, sama xarit la woon. Billahi wallahi taalaahi, fu ma gis longu ma kottanteeg man reetaan. Mais xeex naa fi ak moom fii Pastef fii, ñëpp taxaw, ma taf fotom, attaqué ko ak ay nitam. Man awma demi mesure ci révolution bii ñu nekk. Man booy sikki sàkka xamuñu sax foo bokk, ma jug song la. Dama ne Jomaay bis bu waxoon ne képp ku àndut ak man ci yéen ñii yor instance yi, teel a la wax, boo waxul ma dàq la, remplacer la. Di nga gis ci ñoom ñu ne ko ci yow lañ bokk discrètement te kenn du yëg. Gars yi poste moo leen ñor. Ku ma ci gis nag ñu dénk la poste ngay yàlli yàlli, dinaa xeex ak yow. Na wax ji leer, fii laa nekk. Dama ne Pastef France ba tey bu ñuy woote damay ñëw, bu ma yegsee danañ yëkkati micro bi jox ma ko, dinaa wax ak mbooloo mi. Événement musta am Pastef France te joxuñu ma micro ma wax. Ñoom ñoo gën a xam sama bëgg ci Ousmane Sonko, ñoo gën a xam sama gëm-gëm ci Ousmane Sonko. Du ma tontu nag ñiy làqatoo turu Ousmane Sonko bi nekk ci réseaux sociaux bi di def règlement de compte, di saaga waate. Tey am naa gel bu ma xamul. Am na benn gel bu duggoon ci laay boobu, mu ne man dama ko doxaan, sàkki téléphone am. Ma ne ko xanaa kon sama caga nga woon, ndax man xaw ma la. Man gel bu ma xamul fan laa koy jëlee? Nee na moom man doxaanoon naa ko, sàkki téléphone am. Man ba may nekk Sénégal, ma waxaat ko ñëpp, dem leen Gànjaay, waa Gànjaay xam nañ ma. Réseau câblage ba ñu investiroon Gànjaay, man sama propre moyen, sama propre argent maa ko investir, wut fa ñett employé, bàyyi leen fa ñu may liggéeyal, ma leen di fay weer. Gànjaay googu am naa fa turandoo guñ ma fa tuddee. Réseau que nga branché filu antenne, rouleau bi 10 000, rouleau bu mag bi 30 000, nga amandoo ci benn kër gi cinq abonnés. Loolu rek 50 000 la. Benn kër mun nga cee amandoo cinq abonnés, nga dem jëndal leen benn rouleau bu 10 000, dagg ko ci kaw, épingle ko fu nekk, nga wàcce fa chaîne, nga am 50 000 yoo xam bokkul dara ak chaque jour nga dem jëli 300, 3000 ci benn kër. Ma amoon fa 600 clients, 200 clients, 200 clients, weer bi day nekk 600 000 francs yu togul benn dërëm. Ma toog sama kër, wut samay employé ñu ma koy liggéeyal di ma versé. Waa Gandiaye ñi ngi dégg li may wax. Toog sama kër, wut sama ñett employé di leen fay, ñuy dem di branché chaîne yi. Weer bu dee ñu dem encaissé, ma bind, ma jël samay reçu, bind tur yëpp, def nii, def sama tapon Daaru Salaam multimédia, signé ko, jox leen ko, ñu dugg ci kër yi encaissé fu nekk 3000. Bu ñu paree ñu jox ma sama xaalis, ma fay leen seen weer bu dee. Du ma woon wuyaa wuyaa Sénégal. Loolu sama investissement la woon Sénégal, maa ko investir woon. Man du ma woon wuyaa wuyaa, juddoo ma sax ci famille wuyaa wuyaa. Ay duur rek tey, ay fen rek laa dégg. Genn benn gel jóge fee, mu ne man dama kaa doxaan, sàkki téléphone am. Man maay maye téléphone, man maay jënd téléphone, man maay téléphone. Ñenn ngi toog fee naan diw amul dara. Booy laaj leen ñi ma xam. Man boo ma woowee téléphone rek ne ma booy xaalis laa soxla, parce que Seydina Muhammad, du fanaan sama téléphone. Bëri démb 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 démb, 150 000 francs yi togul benn dërëm laa def sama compte. Ñu ci bari fii ci TikTok bi xaw ma leen sax ba tey ni bugguma leen sax xam ndeysaan, mais ñaanal lañ ma. Danga may bind PV, dama aw ma ginaar, ma yónnee la 10 000 ma la 7500 ba xaalis bi jeex tàkk. Barke Serigne Bamba, te xaw ma leen. Bu nekkee ay parfum ngeen di wax, parfum yu cher laay parfum, ay pàcc ak jóori parfum laa yor. Dàll dama cee du ma ko jeexal, dàll du ma ko jeexal. Munoon naa dem génne ko lépp teg fii saam ko. Bu ma amul lu tolloog 20 paires dàll, maa ngi ñaan ci barke Alxuraan Yàlla bu ma fanaan 20 paires dàll. Bu ma sol tey, bu ma neexee 20 jours mun naa sol dàll yu ma dul solaat. Ay treni yére dama cee feesale dell. Ñii naan liggéeyewul, day yalwaan, day def nangam. Képp ku mu mës a jox dërëm ci politicien, kaay nga taxaw nga wax ko, mbaa nga jël samay message man samay audio yu ma la ñaanee nga jox ko nit mu génn wax ko. Doo leen ko gis ba àdduna tukki. Du ma ko yalwaan. Man sama sëriñ daf ma ñaanal ne ma doo torox àdduna. Barki Sëriñ Tuubaa, du ma torox àdduna. Bu fekkee tamit booy bi ñëwoon naan waaw ci gaal yi la jaar, waaw ci gaal yi laa jaar na, bu ma ko wax naa ko fii. Damaa jël congé police, sama papier de congé mi ngi nii sama téléphone. Ma xam ne fii baaxul, ma daa di jaar ci yoonu Libi bii dugg si fii. Mu ne man maa wax ne maa dawal gaal gi. Man damaa nekk lébu, Man damaa xam géej, man damaa mës a dugg géej bay dawal gaal. Man maa nekkoon compassement bi, topographe bi, ki yoroon topographe bi, parce que homme de tenue laa, jàng naa topo. Man maa indiqué gaal bi. Ma waxaat ko tey, booy bi doon wax noonu mi ngi doon fen te xam li mu fen. Man maa yoroon topographe bi, man maa yoroon boussole bi. Boussole bi ci gaal gi maa ko téye woon nii. Moom mu nekk ca ketu gaal ga, ma nekk ca foofu gaal ga. Bokk ñu woon sax fi nekk maa moom. Moom maa ko daan indiqué, maa koy indiqué ne ko defal nii, defal nii, defal nii, bañ dugg biir 3 heures de temps lañ daw. Gaal yi topp suñu ginnaaw yëpp dugg nañ, te man maa tax gaal yooyu yëpp dugg. Nëbbu ma loolu. Loolu wax naa ko sax TFM, amoon na reportage bi amoon TFM, ñu invité ma koy expliqué. Nëbbu ma ko, man maa wax sama vie fii ci réseaux sociaux yi. À part loolu, ña fa wax ñëpp dañuy duul, dañuy fen, ay fenkat lañu. Te naa leen naa Yàlla mi ñu tiim xam ne kenn xamuma ci. Nit mun ngaa bokk ak man sax koñ, dooma xam. Man sama koñ 2005 laa fa génn. Ñuy wax ñëpp kii naan Kaolack nga waa Kaolack laa dëkk. Maa wax ci réseaux sociaux yi, plus précisément Boustane 2. Nëbbu ma fi ma dëkk. Man kenn du ma gis mukk ci àdduna yéena ma sarax. Demal suñu koñ ba mu daj, Bustaan ba mu daj, Bustaan laa wax, Bustaan ba mu daj, Bustaan ba mu daj. Sama baay fa njëkk a teg courant boobu, mi ngi liggéey Senelec, nekk fa cadre, moo fa njëkk a taal courant. Ta su koñ ba di bëri bu ñu doon jàng, suñu pot lampe kër lañ doon xëyee di jàng. Yeewoo ma ci kër gu ñuy xool di ma yërëm. Bu ma tëddoon France, liggéeyuma, xëyuma, gont ba barke Seydina Muhammad, weer bu dee mun naa am xaalis boo xamante ni du ma ko jëlee ci réseaux sociaux yi. Bu ma woowee sama mag ñu jox ma ko, mais man rus naa loolu. Maa fi indi sama soxna, mi ngi fii, maa ko daggal billet avion, wutal ko visa, fayal ko 4 millions, mu ñëw fii fekk sama fi. Ba pare nag ma takk ñaareel Sénégal. Te jéem naa def lu nekk pour mu ñëw, mais Yàlla moo dogal antuwul. Du ma ñooñu. Am naa soxna, am noonu naa benn, amaat ñaar. Ñaareel bi dañoo, Yàlla moo dogal ñu tàggoo, parce que jéem naa ko andi ba sonn, mënu ma ko andi. Te comme wu mënu ma woon dem, ma yeewi ko ci jàmm. Du ma ñooñu, du ma ñi ngeen ñi doon wax ñëpp, kenn xamuma ci. Ñu ci bari nag contre nañ ma ci, nee nañ ma wee booy bul tontu liveur yi, bul tontu foo jaar rek nit ne eh Idy Missionnaire nga tontu ko, bu yàggee da ngay soof. Am nga doole joo xamante ne nii àdduna ñëpp xam nañu ko, boo taalee autorité yëpp lay déglu. Continue ton chemin et continue ton combat et dire la vérité à tous les Sénégalais. Bul ci sëgg, bul ci ragal. Sëgguma, ragaluma, duma dellu ginnaaw. Li may xeex naa ko xeex. Dama ne bu fekkee boo yooyu Fadilou Keita moo leen fay, li mu leen fay baaxul. Boo leen ko lekkee tamit, chaque jour ba keroog élection yi di am, dinaa génn wax Sénégal yépp ne la Fadilou Keita dëkkul Kaolack, dëkkul Kaolack, juddoowul Kaolack, yaroowul Kaolack, màggeewul Kaolack, jàngeewul Kaolack. En plus il est arrogant, il est arrogant. Nit bu arrogant la. Jàngeewul Kaolack, juddoowul Kaolack, yarawul Kaolack. Waaw, man bu doon xaalis laay wër ci réseaux sociaux yi, ma am plus de 800 000 abonnés. Waaw, ma bokk ak Fadilou Keita parti. Waaw, ma yor numéro téléphone am fii. Waaw, mënumaa def nii kare naka waa grand Fadilou, naka mu waaye lépp jàmm, waaye man la Idy Missionnaire gars yi. Waaw, mais maa ngi lay bëggee, ah naka taw féex yi. Waaw, mais Fadilou, waaye mais yow Kaolack bi nga bëgg gars yi, man mun naa la fa jàppale de. Waaw, man moom gars yi waa Kaolack yëpp xam nañ ma, liggéey naa ci commissariat central bi, ñëpp xam nañ ma fu équipe bu nawetaan ASC Boustane nangam nangam. Waaye dama laa bëgg a jàppale gars yi. Barke Seydina Mohamed laa wax, bu ma ko defoon Fadilou Keita daf may wuy si. Bu ma jëloon sama téléphone ma woo Serigne Mbuub ne ko dama lay jàppale, daf may wuy si. Gars yi ku am compte yu am doole rek lañ bëgg. Fi mu toll nii may wax ak yéen, 829 personnes may seetaan. Ñii rek lañ bëgg pour nit ñi wax lii rek la ñuy wër, comme ñu am compte yu mel ni man. Mais man bokkuma ci yooyu. Bu ma doon wër xaalis, damay woo Fadilou Keita, maa ngi numéro téléphone am comme ñëpp. Ma la ma woo Serigne Mboup, ma la ma woo képp ku bëgg meeru Kaolack, ma woo la ne la kaay ma defal la live, ma jàppale la ci Kaolack, jox ma nangam. Bu dee man ngeen di xaar ci loolu, di ngeen xaddi. Lii maa ko liggéey, maa ko jënd, maa ko liggéey, maa ko jënd. Bi muy doog a génn laa def commande bi, maa ko liggéey. Barke Serigne Touba Mbacke, ku mën a ñi may taxaw ne moo ma jox lii, maa ko liggéey, maa ko jënd. Bii may live 15 Pro Max la, maa ko jënd, maa ko liggéey. Beneen a ngi fii sama téléphone, ak bi ma jox sama jabar, ak yi may yónnee samay doom. Je travaille dur.
Et je gagne bien ma vie. Bàyyi leen tuuma, bàyyi leen sos. Pastef moom, Pastef suñu parti bi dafa rax ay soskat, ay tuumakat, ay fenkat. Duñ wax mukk dëgg, luñ la wax ay duul la. Fii rek laa koy yemale. Jaa ngeen jëf, wasalaam. Léegi nag xaj bu bëgg nag mën ngaa ñëw nga commenté li nga bëgg a commenté. Wax naa ba pare, dagguma ci benn dagg, kenn xamul sax maa ngi doon wax. TikTok am na tëj commentaire, lii lañ ma sant ne ma booy laay bari tëgal say commentaire, bul xool ki la kii bëggee ak la dul bëggee. Tëj naa commentaire, wax naa li ma bëgg a wax lépp, message bi jàll na. À bon entendeur, salaam. Defal demande Khadija wala nga bind ma PV. Am na sànq ku ne man damay defar ay kayit France. Ku nekk fen na fi ay fenam bàyyi. Non mais sénégalais mën a duul. Yàlla yàlla jéggal Sénégal ci ay fen. Sénégalais moom yàlla dimbali ci ay fen. Na nga def bureau?
Idi, ziar naa la.
Ma lay ziar.
Ça va, yaa ngi si jàmm?
Waaw.
Naka julli bi, ça s'est bien passé?
Waaw, léegi benn laa am jàmbaar, benn jabar laa am léegi te bëgg naa ñaar.
E dañ la bàyyi. E gars yi dañoo mëntoo yow fokki sa bopp, bu leen faale. Yow foo jaar yoon la, Idi.
Sama photo bi ngeen capturé woon laa bëgg ngeen capturé waat ko. Xaaral ma defaat na ma defoon démb. Lii boo amee assurance.
Mais du foofu la ñuy xoolee nit.
Waaw.
Du foofu.
Bàyyi la yaay bi yegg après yow ñu déggoo. Ok. Jeex na. Ok, wax nga dëgg, loolu la, comprendre. Jeex na, ñëw fa bàyyi après bu laa bi jeexee ñu continuer. Ok.
Ma ne affaire yi du foofu, du foofu.
Ouais.
Yow daal kiiwal focusal rek. Ma ne yow focusal sa yoon rek. Yow jàmm rek ngay am, jàmm rek ngay am.
Si loo nekk, na ngeen def?
Seydi Niass.
Ñu sant bu baax laa leen.
Idi, na nga def?
Jàmm rek.
Yàlla bu baax.
Waaw, man la leen de la banlieue, nekk Pikine.
Mais tey
Ah.
Nekk man Pikine laa nekk, abonné si man. Mais nag booy live nag dee ñu xëcc ñu di la jàppale.
Dëgg la.
Fi ngay laal yenn saa yi day baax.
Waaw.
Dee ñu xëcc ñu di la jàppale.
Jeex na, bu la dara.
Yow rek laay wër man.
Bu la dara, ñoo far.
Kontaan nañ.
Jaajëf, jaajëf. Ñoom xef ak xef bi ñu bëgg maa génne Pastef, xef ak xef bi ku nekk naa ma bokkoo fi, bokkoo fi, bokkoo fi, bokkoo fi. Man ba may Laa tàggu.
Xanaa dañoo dof.
Man dëgg ji ma nekk nit du ko dindi de. Amul Fadilou Keita, amul Massamba Keita. Dama ne Pastef kenn laa fa exempté, kenn laa xam ne moo fa jug te moom laa fa exempté. Mooy kan? Mooy Ousmane Sonko. Képp ku ma xamalul dara du ma wax ci yow. Képp ku ma gis ci yow dossier dinaa ko taf, dinaa la dóor. Wax ji day leer de, ku ma gis ci yow dossier naa la taf, naa la dóor. Waaw, bokk ma résistance, bokk ma, merci, jaajëf, bokk ma dégg ak demal demande ma yëgal la.
Idi, maa ngi ziar, déwénati.
Fekkeel déwén, baal leen ma àq.
Baal ñu ak man nag yéeguma pour politique, sama fans nga ak yëpp, mais yéeguma tey moom pour politique. Dama yéeg rek pour jàllale benn message, nga jàllaleel ma ko su mënee nekk. Dafa am TikTok bi léegi ñiy jaay, dafa am ñuy créer ay page di jaay, comme mën na nekk ay accessoires, ay dàll, chaîne, lu nekk ba ci sax or. Le gars dafa ubbi page am, boo ko bindee daf la naan da ngay valider, da nga koy envoyer xaalis. Boo ko envoyé xaalis ba pare du la tontu, numéro bi du jàll, soo koy message at du la tontu, WhatsApp la lay tontu.
Ok, mi ngi fan? Mi ngi Sénégal?
Mi ngi Sénégal, am na page Instagram te dafa bëri ay abonné, am na page TikTok tamit.
Amul solo, daa la woon fooy jaar.
Man lii laa fi nekkee, dama lay wax fooy jaar. Numéro téléphone boo gis day am fuñ ko kii, fuñ ko waxtee sax, fuñ ko kii.
Mais ay puce Tigo la.
Waaw, puce Tigo sax dañ koy def. Amul Amul benn puce, dañ lay identifier.
Am na ñu duñ koy identifier.
Da ngay bind plainte, numéro nga def ci numéro téléphone bi, nga sousigné ci numéro téléphone bi. Boo bindee plainte, nga sousigné ci numéro téléphone bi, nga dem porté ko plainte. Bu la identifiant, nga dem porté ko plainte. Boo demee cybercriminalité, nga porté ko fa plainte cybercriminalité, dinañ génne numéro bi, kat moo ko moom ak fan la nekk. Ñu dem jàpp ko, andi ko, mu fay la sa xaalis. Réew mi réewu droit la. Réew mi bu leen jàppale ne dafa ñàkk droit de, ñàkk droit. Cybercriminalité bi fi nekkoon ak bii du benn. Bi fi nekk nii, ay liggéeykat ñoo fa nekk, ay jàmbaara fa nekk.
En tout cas man yóbbul na ma xaalis bu bari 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 vraiment. Comme on dit, ci korité bi yóbbul na ma lu bari.
Oui, maa lay dégg, maa lay dégg.
Man yóbbul na ma lu bari, yóbbul na ma, yóbbul na sama sœur.
Demal li ma la wax, demal nga bind sa plainte, nga wut ko mën a bind plainte, mu bindal la plainte, nga def ci numéro bi, nga def plainte contre X, nga def cybercriminalité, nga déposé ko fa. Cybercriminalité dinañ ko génne, dinañ génne numéro téléphone bi, dinañ ko xam kan moo turu, kan moo ki nekkoon, fu mu nekk, danañ ko dem jëli. Loolu jaaxalu cybercriminalité. Cybercriminalité bii ngeen di gis ak bi fi jógee du benn. Bi fi jógee, cybercriminalité corruption la. Cybercriminalité boobu noonu, ay defkatu ñaawteef ñoo fa nekkoon nguuru Macky Sall. Cybercriminalité bii fi nekk ci nguuru Sonko ak Diomaye, ay ñu sophistiqué ñoo fa nekk, jàmbaar yoo xam ne liggéey rek la ñuy def. Cybercriminalité, sénégalais yu bari ñu ngi koy doog a dégg tur bi, ñu ngi koy doog a gis nii, te yàgg na Sénégal, du fi tey, yàgg na Sénégal. Luñ bëgg a jàpp lañ doon jàpp, luñ bëggul jàpp duñ ko jàpp. Cybercriminalité bii bi mu ñëwee fii moo arrêté Kocc. Bii fi nekk moo arrêté Kocc. Yi fi nekkoon mos nañoo arrêté Kocc, ñu bàyyi ko mu dem. Bii fi nekk moo ko arrêté. Cybercriminalité bii ñooy arrêté borom faux compte yi nekk ci faux compte yi di saaga ndeyu jàmbur yi. Boo yóbboo compte bi rek, ñu génneel la ki moom compte bi. Bu fekkee mi ngi Sénégal, ñu dem jëli ko. Cybercriminalité bu sophistiqué, police bu am doole la nga am, bu sophistiqué, bu nangoo liggéey, bu mën a liggéey. Demal nga porté ko plainte cybercriminalité, danañ ko jàpp. Lii rek laa la ciy xelal.
Waaw, d'accord, merci.
Merci. Dem leen foofu ngeen porté plainte. En plus, boo leen demee foofu ba pare, boo leen déposé cybercriminalité ba pare, ngeen dem déposé ci bureau procureur. Plainte mën nga ko bind, nga adressé ko à trois personnes. Trois mën nga ko adressé procureur, adressé cybercriminalité, adressé gendarmerie.
Waa Idi, moom bu nekkul Sénégal, nuñ koy jàppee?
Bu nekkul Sénégal nag mënuñu ko jàpp. Bu fekkee mi ngi Sénégal, mën nañ ko jàpp, mais bu nekkul Sénégal mënuñu ko jàpp. Wax ji leer leer na.
D'accord.
Bu nekkee Sénégal nag mën nañ ko jàpp.
Merci beaucoup.
Jaajëf.
Waa Idi.
Waaw.
Gis nga li xew Kaolack noonu, moom lañ bëgg a indi Pikine bi te duñ ko nangu. Ay nit yu toogee maire, ay maire, ah, maire de la ville lànk ne duñ fi jóge, ah, kuñ ko war a jox mu mel ne affaire de donante. Li nga wax mooy dëgg. Ah, gis nga yow mënoo ne yow da nga bëgg a nekk maire te yow dëkkoo ca commune ba, dëkkoo ca ville ba, mosoo faa nekk, xamoo fa dara. Loolu c'est impossible pour nga jàppale gox ba. Loolu mënul nekk. Bokkul ak ministre, bokkul ak DG, bokkul ak PCA. Ah, yow sa chef de quartier, bu ñu la laajee cinq chef de quartier sax doo ko wax.
Ah, am na ñoo xamante ne am na ñu bëgg a nekk maire ñoo xam dañoo am doole de. Dañuy xëy suba rek jël sa photo bi rek copier ko taf la, comme niñ may def temps yi ñu ngi may taf de, parce que maa ngi tudd turu jàmbur yi.
Ku la fi taf bu ko faale, bàyyi leen foofu, dañoo waye di.
Idi, ñooñu bu leen tontu ñooñu dañoo waye di.
Buñ la buñ la tafee rek, Ça veut dire que combat bi ngay nekk noonu saf na sàpp. Loolu rek mooy seen réponse. Amuñu luñ tontu. Ñu bëgg nga bàyyi, mais bul bàyyi fi nga ko jàpp nii, foofu la.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Idi.
Waaw.
Moom kontaan naa.
Kontaan naa bu baax man tamit ci yow.
Ñu yéegee si sa live bi, ah. Maa ngi ziar bu baax.
Maa lay ziar bu wër.
Man la Alpha Ndaw, dëkk Kaffrine.
Maa lay bëggee bu baax.
Waaw, na ko foofu.
Mi ngi nii rek, mi ngi fii rek, ñu ngi góorgóorlu bu baax.
Alhamdulilah, dama lay topp quoi, mais maa ngi doog a am chance pour wax nga wax quoi. Oui. Loolu la quoi. Waaw, te fi nga li gars yi wax, fi nga taxaw foofu la quoi. Bilaay, ñu ngi lay bàyyi xel bu baax a baax.
Man de fa laa nekk ne du ma ci dellu benn ginnaaw. Maire day dëkk ci ville bi, maire de ville day dëkk ci ville bi. Mala mu am lu mës a def ci ville bi. Mala mu am lu mu investir ci ville bi. Mala mu am loo xamante nii xamee nañ ko ci ville bi. Mais Sonkoy président, premier ministre rek, Sonkoy leader de Pastef am na doole rek, ñu bëgg a profité ci barkeel Sonko pour lire Sénégalais yi. Du am.
Waaw, du am, waaw. Non, li nga wax ni gisaay lu leer laa lay wax nii. Boobu léegi maa ngi lay suivre de, bilaay, maa ngi bàyyi xel bu baax a baax. Saa yi def live nii gars, même su ma mënta yëg nii wax ak yow ni sax, maa ngi suivre bu baax a baax. Loolu Yàlla doog, yow moom dama lay topp quoi. Ndax li ngay wax moom am na njëriñ si man daal. Waaw, di nuyu soxna yi ma fekk ci kaw yëpp, maa leen nuyu bu baax, di leen ziare.
Danañ gars yi ngeen xam ne élection mairie 5 ans la. Maire 5 ans lañ koy fal. Fal maire dëkkul ci quartier bi, dëkkul ci ville bi.
Idi, naka mu?
Waaw, sant.
Am na ko bind si commentaire naa man sax dinaa la taf yaa yàq la musiba bu baax sax.
Ah, kooku ama jotam waay. Ama jotam, wax dëgg Yàlla.
Idi.
Waaw.
Idi, jaar nañ la.
Jaar naa la bu wér.
Noo def, yaa ngi ci jàmm? Waaw, man de am na loo xam ne ànd naa ci ak yow moom. Maire moom day dëkk ci dëkk bi, di yeewoo ci dëkk këram, xëy taal otoom dem mairie, ngoone wàcc ñibbisi toog këram. Bu subaa mu xëyaat dem liggéey. Boo ko bëggee gis xam ne kii mu ngi ci dëkk bi, mu ngi xëy, mu ngi wàcc. Laa moom ànd naa ci ak yow, mais démb dama dégg, c'est-à-dire dafa am na foo xam ne ni moom démb sa live bi ànduma ci ak yow, parce que kilifa doomu Kaolack la. Yaa ngi dégg, doomu Kaolack la, digne fils la de Kaolack, doomu Bamba Seck la, juddoo Kaolack, yaroo Kaolack, màggee Kaolack, yàgg xeexal Kaolack.
Kon yow kilifa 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 nelawoon noonu maa ngi moom ci benn lal. Kilifa kay
Man mi di wax ak yow, man mi di wax ak yow, kilifa ak sa mag Mollah Morgun nelawoon naa nag ñoom benn lal Tambacounda, seen kër Mbacke Niass, sama por ñoo defandoo lépp. Kon xam nga xam naa bu baax famille boobu.
Dëgg dëgg.
Waaw. Mollah Morgun bu ma déggee dina xam ne kii di wax xam na bu baax, dañuy déggante chaque jour, yow miinante wuñ.
Dëgg la.
Xam naa ni say principe nga nekk, parce que maa la mag, miinante wuñ, xam naa ni.
Dëgg la, dëgg la.
Mais man, c'est-à-dire dama gis gars yi di la taf, man xam naa ne ñiy taf dañoo xawut a comprendre fi ngay waxee. Mais kilifa am na droit laaj Kaolack comme ñëpp, parce que dafa xar tànk tubayam.
Bu doon laaj Kaolack sax moom laay jàppale.
Waaw kay, mais ay rapport ak épinglé ay lii, non, c'est-à-dire ay principe am la nekk, peut-être génn na def ay waxam, xool na. Man sama gis-gis li ma analyser mooy comme moom ñoom dañoo doon maanaam système bi ñu doon xeex, man ànduma ak Pastef, Yàlla rek moo ma tax di wax. Bon, par première fois ma wax pour nga comprendre ne man du ma élément Pastef. Man je suis apolitique, ànduma ak kenn.
Ah, ñëwal ci.
Maa ngi fii ci kaw bi di liggéey sama liggéey, wàcc dem ñëw nekk sama bopp.
Ñëwal Pastef waaye Pastef neex na de.
Non, man damay wax man li may li sa dina ci man laay wax.
Waaw, non, man Pastef intellectuel laa wax.
damay xëy liggéey wàcc toog.
Waxuma Pastef xar. Dama Pastef ñaari Pastef daa am, Pastef xar am Pastef intellectuel. Ñëwal ci Pastef intellectuel yi.
Ok, non, man maa àndut ak kenn, ma xam nga ko ma àndal. Ki bëgg ki maanaam ki nga xamante ni bëgg na réew mi. Mais Sénégal moo neexut a diriger, dañoo paree gut. C'est ma wax ji dafa ëpp liggéey, maanaam sénégalais yi ñoo paree gut, kenn mënagul a defar Sénégal parce que population bi paree guñ. Moo tax dama mujj découragé ci seeni domaine politique yeeg yooyu. Mais su ma gisee nag ay jeunes, parce que am na ay jeunes yu bëgg, man Kaolack ma tax di wax, man pas Kaolack laay wax ci mairie Kaolack bi, parce que doomu Kaolack laa.
Waaw, léegi yow ànd nga ci Ànd nga ci.
Am na ay jeunes. Non, man xaw ma Fadilou Keita, ànduma ci parce que kooku xaw ma ko te man mënuma doo Kaolack ba am 46 ans. Ñu ñuy wax ay Fadilou Keita te man xaw ma koy Fadilou Keita, loolu mënul nekk.
Wallaay.
Ñun depuis Ablaye Diack ba léegi. Kanalu Passoir yooyu ka Passoir gi ma juddoo ba heure bi âge bi ma toll nii. Dara musul changé Kaolack. Ñun depuis même système bi ñu amoon 1960 lañ yor ba léegi. Gis nga Kaolack am na ay bonne volonté. Xoolal ma wax la tey. Samba Tall jàmbaar la, Moodu Moodu la, li mu am lépp moo ko utal boppam te mu ngi jéem a kaas pour jot Kaolack. Kooku mérito na ko. Booy kilifa Mbessane Seck mérito na ko. Ousmane Noël Dieng mérito na ko. Ñun soxla bu dee ay xam-xam, mairie laajul xam-xam bu métti bi. Xam nga mairie lu muy laaj, koo xamante ni dafa am volonté ñëw toog yor Kaolack, bëgg Kaolack.
Juddoo Kaolack, yaroo fa, màggee ko, bëgg ko.
KVLNF, wax ma fan la Fadilou Keita juddoo ci Kaolack, ak fan la dëkk, ak ban école primaire la jàngee, ak ban secondaire la jàngee, ak ban lycée la jàngee, ak fan la demee douche, ak fan la duggee néegu góor, ak fan la defee dara ca Kaolack, wax ak lan la fa defal ca Kaolack, wax ma ko. Boo ko waxee.
Man nee naa la man xaw ma Fadilou Keita. Buñ ma wanoon nii nii tey Fadilou Keita, barki ba billaahi ak weeru koor gi ñu jóge, barke Muhammad, boo ko tegoon léegi du may la kii mooy Fadilou Keita, barke alxuraan. Xaw ma ko, man xaw ma leen sax, man gars yi néew ma. Kon xam nga kooku mérité wul nekk meeru Kaolack. Man mënu ma, ñun ku dekk Kaolack ku sox maanaam Serigne Mboup fi mu toll ci mën-mënam, ñun xam nañ ko, jéem na ba heure bi xam nañ ni fii la capacité am toll. Gis nga suñu Kaolack googu, Kaolack ñàkkul ndey ak baay, duñ ko jël di ko saax-saaxe, di ko jox n'importe qui. Gis nga bii yoon bu ñuy jox Kaolack maire, dañuy tànn koo xam ne day xëyee Passoir, Ndorong, Jaleñ, Saara, forever, dem jël Jakarta wala taxi wala mu taal oto mu xëy mairie, bu ngoonee mu wàcc ñëw këram, le lendemain mu demaat, bu ñu ko soxlaa fekk ko këram. Ñun genre mairie boobu la ñuy wër fi mu toll nii. Jamono ji moo toll foofu léegi. Am na nag ñu ko mën, ñu ko àttan, ñoo xam ne ñu ngi biir Kaolack toog. Kilifa mi ngay wax ni man ama ànd ak moom tey, bu ne woon nii dama koy jàppale. Samba Tall Passoir jàmbaar la fa, lam am mu ngi koy bokk ak ñoom, te mooy liggéeyal boppam di gérer, musul liggéey, amul benn poste ci gouvernement, te lam mu ngi doon mu ngi social ak yeneen nit ñi nekk biir Kaolack. Buñ ñu sonal ak ay Sonko moo proposé ay Fadilou Keita ay kii, non, Sonko li ne ci moom nekkul ci Fadilou Keita, nekkul ci keneen. Qu'on se dise la vérité, ñun Kaolack saax saaxe wuñ ko de. Voilà, ok, maa ngi wàcc.
Comme xam ngeen loolu rek, alhamdulilah. Man de lii laa bëggoon a dégg ci jeune Kaolack bi, ñu xam ne seen suñu ko suñu yow.
Xam naa miinante wuñ nag.
Ma ne yaa
miinante wuñ, mais boo déggee gën ne ko line moo doon woote, line bu Tamba moom te dëkk Kaolack, te ngeen nekk ndawoon Tamba Kamikaze Squad, yow moom capitaine Kemba ñoo defandoo lépp. Gën waaju baax, suma gaañ la, dañuy déggante chaque jour. Voilà.
Jaajëf, ñoo ko dégg.
Jaajëf, ok.
Bismillah. Naam kay ku ñëw ak naam kay ku ñëw.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di rafetlu jotaay bi.
Maa ngi lay nuyu bu baax.
Vraiment di la kontaane, di la ñaanal Yàlla gudd fan ak wér.
Amiin yaa rabbi.
Ndax yàgg naa la suivre du tey. Waaw, taxawaayu démb ba tey ci nga nekk, wàccoo ko.
C'est ça.
Te wane ni bon, sa engagement moom, bon, c'est voilà, c'est logique, da nga nekk ci benn logique bi quoi def boobu léegi. Bon, juste nag di ñëw ci le sujet du débat. Maire yi. Bon, grand bi wàcc léegi, c'est bien beau li mu développé noonu la, parce que gox boo koy jox, da nga koy jox ko fa dëkk, dafa yeewoo, mu doon doomu gox bi, bëgg gox bi, doon tamit aussi koo xam ne ni day dëggal, di jubal, di leeral, parce que tam am na solo. Waaw, ndax bëri na ci ñoo xam ne nii, wax dëgg Yàlla, comme ni ko gars yi di waxee rek, système bi dafa yaatu, te y a des gens yoo xam ne nii ñoom dañoo ñëw ancré wu ci système bi, mënatuñu en fait, maanaam mënatuñu génn ci loolu. Doxalin boobu feneen foo leen teg tam aussi si procédé yooyu la ñuy nekk. Waaw, léegi nag bon, ñun cas bu mel noonu dal nañu, mais Yàlla dafa def ni bon, man maire bi toog, man maa ngi dëkkee Parcelle, maire bu toog man ànduma woon ak moom. Très franchement, mais Yàlla dafa def ni ñun duñ daf ñu wan loo xam ne ni doy na ñun ñu tegaat ko fii pour un deuxième mandat. Wax dëgg Yàlla, Yàlla rek a tax may wax, Yàlla rek a tax may wax. Moo tax nag bon, parfois gars yi mën nañ tam aussi di xeexal doomu gox bi, fekk doomu gox bi bon, li muy incarné ak li nekk au fond ak li nekk derrière lui bokkul.
Waaw, mais mairie, affaire de mairie, affaire de gox la.
Non, dëgg la, affaire de mairie affaire de gox la. Xam nga tey ili dañuy waxtaan, dañu am nguur gu bees goo xam ne dafa toog di woote souveraineté. Yaa ngi dégg? Mu am loo xam ne dafa indi muy projet de société, te projet de société bi ñu damay jël le cas d'exemple de Ousmane Sonko ba muy nekk maire de Ziguinchor. Voilà, dès ses premiers moments ñu fay nekk, bon, mu installé wu, commencé à dérouler ay travaux. Ba mu dérouler travaux yi ba pare, après l'heure du bilan, ba mu toogee wax ak waa Ziguinchor, ñëpp apprécié.
Waaw, parce que moom gis nga moom foofu la dëkk.
Ñëpp
gis nga moom mënoon na dem xëccoo si maire Dakar de, mais Ziguinchor la dëkk, moo tax mu dem Ziguinchor.
Non,
Effectivement, après ba mu ci paree, dafa am benn discours bu am solo boo xam ne da ko tenir en tant que opposant à l'époque. Mu ne lii projet bi dafa bokk ci li nga xam ne nii dafa bokk ci ñoom suñuy woo Sénégalais yi. Donc képp koo xam ne maire nga bokk Pastef, bokkoo Pastef, lii jëmale Sénégal kanam na, kenn ku ci nekk na nga ko jël yóbbu ko ci sa gox, nga def ko fa. Donc bu Yàlla defee ñoom ñu jot nguur, man je me dis que ni comme moom li mu wax récemment, wax na ko de, problème bi ngay wax nii, Ousmane Sonko leeral na ko, parce que nee na moom du tànnal kenn, mais plutôt base bi ñooy tànn. Te base bi tànnal, cela veut dire que ni tey ñi nga xam ne ñooy yeewoo ci gox boobu, nekk ci base politique boobu, ñoom xam nañ l'homme qu'il leur faut pour que ñu teg ko ci kanam. Man de personnellement dama mës a fustiger, certes Fadilou Keita doomu Kaolack la, mais dama mës a fustiger le fait que mu taxaw bëgg a laaj mairie Kaolack au nom de Pastef. Parce que quoi, amul temps bi, amul temps wu toog Kaolack. Qu'on se dise la vérité, amul temps wu toog Kaolack. Dama dégg
Non, doomu Kaolack de.
Non, foofu lay woote woo.
Waaw, fa Foofu lay woote woo, waaw, parce que jamono jii mi ngi bëgg a taasu si barkeel Ousmane Sonko.
Man xamuma. Non, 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 moo tax Ousmane Sonko comme le fait mu comprendre les situations, mu ne carrément base yi ñooy proposer candidat. Moom amul benn candidat bu ñuy proposer. Base yi ñooy dem consensus proposer ko candidat. Bu ko indilee candidat, moom mu ñëw campagne ko. Xanaa wax jooju leer na. Da dégg ne moom dégagé na ay responsabilités en ce qui concerne les problèmes locaux. Léegi campagne nag dina ñëw campagne leen. Léegi charge bi dootul tegu ci kawam. Léegi gox bu nekk ki nga koy proposer, responsabilité yi yéen a koy jëlandoo. Man Idrissa, lii laa ne woon dinaa ko joxe comme contribution.
Jaajëf, kontaan naa ci.
Waaw, lu jotaay bi di la ñaanal Yàlla nag tawfeex.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Waaw, maa lay suivre bu baax a baax a baax, macha Allah, di la suivre bu baax. Jërëjëf waay, jërëjëf.
Jaajëf. Gars yi, ngeen bu leen fàtte ñaanal sunu soldat ya nekk ay Casamance, nekk ci front bi, bu leen leen fàttee ñaanal, waaw.
Waaw Idi, naka mu?
Waaye sant, alhamdulilah.
Yaa ngi am jàmm baax.
Waaye sant bu baax.
Romb naa ay, maa ngi tey kay maa ngi romb ay yenn góor jigéen ñu ngi la taf. Xam nga yow nit ki maanaam di xeexal sa dëkk, nga tourné taf ko di wax si moom. Xam nga loolu mooy góor jigéen. Xam nga Sénégal dafa bëri naa fexe quoi. Maanaam góor jigéen yu maanaam kii wax si nit ki lu bon, lu bon la may wax si nit ki, loolu moo nekk si moom. Ay ñoom ay doomaraam leen, bëgguñ seen réew. Man dëkkuma Kaolack, Kaffrine laa dëkk, mais xam naa ne yow yaa nekk si dëgg, ndax li ngay wax mooy dëgg. Mais yow bañ nit ki tax nga taf ko di wax si moom lu nga xam ne nekkul si moom, te loolu du tax nit ñi bañ ko. Man tey laa la gën a fan, barki Alxuraan, dama la fan si li nga nekk. Continuel si li nga nekk, bu leen lijjante neen kat seen ndey fële, maa ngi wàcc.
Non, bul saaga, bul saaga, jaajëf, mais bul saaga. Aja gars yi, bisimilah, na am keneen ku ñëw.
Eh frère Idi, maa ngi
Idi, maa ngi lay nuyu.
Maa lay nuyu, Yaama Touré.
Di nuyu sama frère yi ak sama sœur yi ma fekk ci live bi yëpp.
Lay fay bu baax.
Man nag boo gisee sama profil di nga xam ne bokkuma ak yow partenance politique. Waaye dafa am luñ bokk te mënuñ koo séddoo. Mooy Kaolack ndangaan. Dama dégg sa live démb, ay dagg-dagg, seetaanuma ko sax, dagg-dagg yi laa seetaan. Nga génnee li nekkoon sama xol, nga waxal ma ko. Ma kontaan ci trop. Maag yow bokkuñ fuñ far ci politique, te gëm naa ne duñ fa gaaw a bokk. Waaye danoo bokk luñ mënta séddoo, maag yow, mooy Kaolack. Nga waxal ma loo xam ne ci sama xol la nekkoon. Dama dugg sa compte TikTok, seetaan sa live bi ngay waxee ci ñu juddoo Kaolack A ba Z. Avant may ñëw léegi di gis sa live. Mosuma yéeg sa live, dama lay suivre. Parce que man muusu Kaolack sax moo ma gënal gaynde gu jógee beneen dëkk. Donte bokkuñ fu nu far. Mais dangaa nekk ci combat bu noble. Ñun Kaolack lañ juddoo, hôpital régional El Hadj Ibrahima Niass. Nga wax lu am solo. Ku juddoo marché bu ndaw, sama xol bi sedd. Ku juddoo hôpitalu Mérina, ku juddoo SOS. Waa Fadilou Keita fu mu juddoo?
Laagal naa la ko.
Yaayam Fissel Mbadaan la dëkk, na fi Ngom Keita, affectation moo ko indi Kaolack. Waaye ñun kilifa bu métti métti, ñun mën nañoo génnee kilifa Kaolack. Man kilifa bokk maa moom fu nu far te duñ fa bokk.
Rappeur bu mag bi Kaolack.
Sëriñ boobu mii lim diggoon Kaolack, waaye deful xaaj xaajaat bi.
Mais mën nga ko bañal ne Kaolack la dëkk, il est de Kaolack.
Il est de Kaolack, même bu ko deful, il est de Kaolack.
Bon bon, man tey man Serigne Mboup
Baara Mbuub mooy baayam bu doon jaay ca marché Ridolwa mooy baayam.
Maa la ko wax, di dem fara feñe Gàmbi di jëndi ay ment laa toog ay rob maire yam ndokkandooloon Kaolack di jaay, yaayam di muuru di indi añ, ñu ngi fa ca marché Kaolack ba. Man ma nekk marché central, marché mbaaru tailleur. Xam li may wax, man xam ñoo xam ne danoo xam bàyyi Serigne Buub Baara Mbuub nekkoon ak moom. Keroog ba marché ba lakkee, Serigne Buub di ñu kallkalee, benn maire daf na ma duma dem ndax man maag bàyyam Baara Mbuub la woon fii ci marché bi. Kon ñun li ñuy wax xam nañ ko. Serigne lu def lam diggoon Kaolack, waaye mu doon 100 la 40 yi sax def ko ba pare di dund ak Kaolack gi, on s'en fout, fal ngeen ma ba pare, parce que noonu la ñuy def ci Auchan bi. Man li may wax day am tey mooy dafa ne Auchan duma ko indi Kaolack, daf ne Auchan da koy indi Kaolack. Commerçant yi daw dem ci Mariama Sarr ne ko Auchan bi boo ko indee ci marché bi mu jege ñu cœur de ville, waa marché bi dootuñ jaay. Mariama Sarr dem daggal waa Auchan ngaan. Waa Auchan xam ne loolu du leen arrangé, duñ leen fa fekk, ñu dem toog. Serigne Mbuub ñëw ne daa nekk candidat, ne commerçant marché central yi maa ngi nii di ànd ak yéen. Am na ko fi wax léegi ba tudd Samba Tall, kooku de xam na politique Kaolack. Groupe Samba Tall yi yëpp ñu dagg vidéo yi dugal ko ca. Mu ne maa ngi nii di campagne, bu ngeen gisee, bu ngeen foogee ne indi fi Auchan bi ma bëggoon dugal ko cœur de ville moo tax may campagne, bés bu ma faloo nar a indi Auchan, génnee leen vidéo yi ngeen teg ko. Ba mu faloo matut 6 mois la Auchan ñëw installé cœur de ville la mu bëggoon, ak tant d'autres yu mu diggoon Kaolack, waaye te mosu ci def dara. Serigne Mboup ba mu soxlaa chambre daf ne damay deqi port bi indi fa Souleymane Ndéné Ndiaye 2011 ba marché ba lakkee, mu indi fa Souleymane Ndéné Ndiaye ca salle ba ca CDEPS, ca salle ba ca chambre de commerce. Ñun ñëpp ñu toog waa Kaolack, ñun suñ palaas yi lakk, Ablaye Wade ñëw seet si ko, mu ne Souleymane Ndéné Ndiaye ngi nii mooy premier ministre, dañuy deqi pooru Kaolack bi, doomu Kaolack yi dootuñ génn Kaolack, ñuy toog Kaolack, port bi buy liggéey Kaolack, waaye dem di liggéey ci port. Dul dëgg na ma sëriñ porte plainte, man Gaawaan laa dëkk, léegi maa ngi lu muy na waay na ma sëriñ porte plainte bu dee lii may wax du dëgg.
Li nga wax fekk na ma fa yow.
Ndax xam naa ne man live bi ay waa Kaolack ñi ngi fi. Xam nga ne live bi waa Kaolack ñoo fi nekk, man duma fen. Ana loolu ndax sëriñ daf ko def? Auchan ba ma nga biir cœur de ville, commerçant yi xeex nañ ba sonn, mënuñ ci dara, ñu di ko seetaan. Su marché bi inondé, commerçant yi di wax, mu ne ñoo takk ay saako suuf dugal ko ci, dem jëli ay mbay ngom yu dëkkut Kaolack, jël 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 lépp luy lijjanti Kaolack jox ko mbay ngom, te mbay ngom juddoowut Kaolack. Lii ñuy bañ ci Fadilou Keita moom la ñuy bañ ci mbay ngom. Léegi yow ñun dinañ dund loolu ak sëriñ bu, mais lu metti metti dinañ muñee benn affaire. Ah, sëriñ Kaolack la dëkk. Bu dee daa dëkk Kaolack, juddoo fa, yaroo fa, waroon defar Kaolack, ñëpp yaakaaree ko comme parce que man am na benn commerçante bu dëkk fii Dakar, daf ma ne yaama biñ tabaskee ren ba ñëw, daf ma woo, ma wuy ko, mu ne ma yaama doo nit te Pastef la bokk, barke Seydina Muhammad, parce que moom dëkkul Kaolack, mais day fa nekk HLM.
Bu Kaolack am na ay intellectuels de haut niveau, am na ñu jub, am na ñu jàng.
Barke Seydina, moom dëkkul Kaolack. Idi moom dëkkul Kaolack, mais day fréquenté ay waa Kaolack yu nekk marché HLM. Léegi nee bi élection yi jotee, ñu naan ko sëriñ bu ñëwoon Kaolack baax Kaolack, waaye dañoo war a bàyyi politiciens yi, fal ay liggéeykat. Bu ñëwee wax ma ko, ma xëpp ci kaani ne ko man dama nekkoon marché central, sama place tàkk ba jeex, sëriñ buub ñëw dig ma àdduna ak li ci biiram, fajar la ñëw ne may naa leen 50 millions, indi li yóbbu fa lañ fa indi. Ma ne ko sëriñ boobu avant muy séddale xaalis boobu, commerçant yi gat sa gat sa lañ def ak moom, mu doog a génnee xaalis. Mujj gi dem nañ ba ne ko li ñu may génnee ko te nga séddalu ñu li ñu jàmbur yi may. Bu dee li may wax du dëgg, man waa Kaolack ñooy déglu laay. Ma ne ko man duma votel sëriñ parce que sëriñ daf ma nax ci sama ba ma lakkalee, sëriñ daf ma nax ci chambre de commerce. Yaa ma déedéet, commerçant Kaolack yu mag yi ñu tabaski daaw ba pare, barke Seydina Muhammad, mu ooma ne ma yaa ma doo nit. Ma ne ko ah, mu ne ma commerçant ya de nee nañ Mariama Sarr sax moo gën sëriñ boobu. Ma ne ko nit ki dama ko fréquenté, bañu ma ko parce que dama ko contre ci politique, jotewu ma ak sëriñ dara, mais sëriñ boobu wetu këram police Ndorong da daan inondé, mosu leen a may photo pompe. Keroog bi mu soxlaa Kaolack la leen doog a may ay photo moto pompe.
Boy xamee na.
Idi, yow xam nga fi may wax.
Waaw, yow xaaral ma la.
Teeree déggu.
Même une minute, teree déggoo, teree déggoo. Canalu Passoir, canal bi nekk Téléméri ñàkk ndox moom mooy vidéo sama koñ. Xaaxom.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Xaaxum laa dëkk man, Gaawaan.
Ndar gu ndaw, Gaawaan, côté kër sëñ Béthio ba, lycée Valdiodio Ndiaye, féppay taa ba tey. Jóge naa fa ça fait Te ba tey féppay taa.
Fass Cheikh Tidiane. Fass Cheikh Tidiane, boo demee nii sëriñ di nga fa fekk ndoxu daaw ba. Fass Cheikh Tidiane, côté Diop, ginnaaw këru gan Medina Baye, Fass Cheikh Tidiane, boo demee di nga fa fekk ndoxu taw daaw.
Fa dëkkul xamu ko. Waaw, nu mu koy defaree?
Waa léegi yow, léegi ñun dinañ dund lii ak sëriñ Mbuub Fadilou Keita mii ñu fal fii, mu toog naan ay salaire 7 millions lay fayeeku te gisuñ nu mu jëriñ sénégalais yi. Léegi ñun kooku di bu dëkkoon Kaolack sax ñun ñu ne waaw, mais fat man Azoura Fall musuma ànd ak moom, mais keroog bi mu toogee ne day xeex Fadilou Keita, dama ko faa, parce que man même booy politique dangay wax dëgg te Yàlla tax. Sonko warta moom waa Pastef, Macky Sall waruma moom. Man damaa war a gis Sonko, Macky Sall nekk ci dëgg, ma ànd ak moom ci dëgg. Bu àndut ak nekkul ci dëgg, sama dignité waruma ko jaay. Keroog bi ma gisee Azoura Fall mu taxaw ne moom mu ngi xaar Fadilou Keita ba mu ñëw Kaolack, damaa naw Azoura. Fadilou Keita dëkkul Kaolack te du doon candidat Kaolack de. Barke Baye Niass, Fadilou Keita ñëw Kaolack, ñu affecté fa sa yaay xaw ma nga takk jabar Medina Baye, bu taxee nga ne yow sunu maire bii dañ koy jël di ko jox ku juddoowul Kaolack, yaa ngi dóor sa loxo ci miir bu bari pont. Idi, tey dama kontaan, bokkuma ak yow combat, mais lii danga wax léegi waaju lu am solo ne ko lii affaire gox la, te ñun Kaolack duñ ko foyee, duñ ko kafe. Fa lañ juddoo, moo nu dàqal ci àdduna bi. Baye Niass bañ demee ñu ne tukki, ñu ne ko àdduna fu la ci dàqal, daf ne Sénégal. Sénégal fu la dàqal, mu ne Kaolack. Kaolack fu la dàqal, mu ne Medina Baye. Ñun Kaolack xañu dàqal ci Sénégal, duñu ko fowe, duñu ko kafe. Jox ko kilifa mi mu diiñ liggéey lañ bëgg, wala mu topp comme def comme Serigne Mboup, ñu xeexaat ko, moo ñu gënal ñu koy jox ku juddoowut Kaolack te xamuñ luñ fay fekk. Kontaan naa ci live bi. Nit ki da ngay combat boo xam ne ki bokk ak yow dina ñëw participer, ki àndut ak yow ñëw participer, parce que day xam ne yow cause bu noble ngay xeex. Man de sa live bu démb la xawma bari ci démb bi ngay waxee naan Fadilou Keita na dem Tamba xawma Kolda, ndax foofu gën a jege Mali. Damaa kontaan ci yow Idi, ndax li ma bëggoon wax loolu nga ma lii mooy combat noble. Gis nga nit ñi di la tapoteel, di la bindal ay kër naan la yaa fi ne, warta tax nit di jaay dignitéem ci live yi ak ci réseaux sociaux yi.
Ah, tey de tey
Nit dangaa war a nekk ci combat bu noble.
Ay boy Kaolack ñoo ma taf 6 heures de temps, ku nekk di sos di wax. 6 heures.
Waaw, mooy ñi ñuy jox ripaas rek, mooy ñi ñuy jox ripaas. Waaye ñoom ñooñu ñoo la gën a xam ne Fadilou Keita dëkkut Kaolack, ñoo la gën a xam ne Serigne Mboup daa trahir waa Kaolack, te du benn yoon la leen trahir.
Ñun dañoo war a développer de, dafa guddi de.
Waaw, bismillah.
Ñoo la gën a xam ne Fadilou Keita dëkkul Kaolack, te ñoo la gën a xam ne Serigne Mboup dafa trahir Kaolack. Waaye te dinañ combattre Serigne Mboup, te Fadilou Keita moom na xam ne ñun comme que Serigne mi juddoo Kaolack lañ pare ñun ñëpp pour combattre ko, ñun waa Kaolack. Mais ana Fallou Kébé? Il est de Kaolack, dajale ay millions.
Tegal foofu sa loxo, di nga ñëwaat. Ok, résistance.
Merci.
Ok, résistance, bismillah.
Idi.
Waay.
Voilà, xam nga yow Idi, lenn mooy sa problème. Mooy que ne yow des fois da ngay dugg ci gaam yoo xamante ni yow le vrai l'essentiel sax doo ko wax. Idi, xam nga kii boobu ba léegi mi ngi nekk fii di ratatati naan Mariama Sarr, Mariama Sarr. Idi, léegi dama lay laaj. Léegi ñu commencé ci temps Ablaye Diack. Comme da ngay wax ci cadre ñu dëkk Kaolack. Léegi depuis Ablaye Diack ba Serigne Mboup, ñu dëkk Kaolack lañ doon fal. Waaye léegi wax ma lu ñu def Kaolack, expliquer ma ko mun koo comprendre.
Depuis Senghor ba.
Non, man bu ma yóbbu ci Senghor, loolu dafay sori.
Xaaral rek.
Non, dafa Ablaye Diack, non, déedéet, man.
Mais ma.
Man maa la posé question. Maa la posé question. Maa la posé question.
Laa lay tontu ci beneen sens, mais ma tudd ma tontu la rek. Dama ne depuis Senghor président Sénégal ba ci Bassirou Diomaye Faye, lan la Sénégal changé bu weesoo Ousmane Sonko mu doon toog ci réew mi? Dara.
Man dama ne Idi.
Bul ne Bul ne diw changé rek, kenn mënu ko changé.
Idi. Waaye Idi, déglu rek, déglu rek. Idi, dama lay laaj.
Ok.
Idi, dama lay laaj, ma ne depuis Ablaye Diack ba tey ci Serigne Mboup, lan moo changé Kaolack? Question boobu laa la posé, mais bu ma yóbbu ci ay Senghor.
Dara changé wu.
Wala Mariama Sarr, fu mu dëkk?
Kaolack.
Ci biir Kaolack, fan la këram nekk? Fan la këram nekk? Ban quartier la këram nekk?
Da doon taa, buntu këram da doon taa.
Non, fan la këram nekk laa bëgg a xam.
Mi ngi dëkk côté
Jalañ la dëkk, Mariama Sarr Jalañ la dëkk.
Kii nu mu tuddati sax, yaa ma tëjee sa micro, man Idi laay wax.
Dangaa laajte fu Mariama Sarr dëkk, dama ko xam, dama la ko wax.
Mais Idi.
Xam naa këram sax, mos naa fa dem, Jaleñ la dëkk.
Idi.
Waaw.
Mariama Sarr bi mu faloo nekk maire la tabax kër Jaleñ ci deuxième pont la ko tabax, ci tabax bu gaaw, daal di ñëw dëkk fa. Mais avant muy nekk maire dëkkul Kaolack. Comme ni ñuy wax naan waaw, non, fa la juddoo, loolu d'accord naa, fa la juddoo. Mais comme lii kii di expliquer naan Fadilou Keita amul jotu Kaolack, amul temps wu Kaolack. Mariama Sarr bi mu nekkee maire Kaolack la tabax kër Kaolack, kër tabax bu gaaw a gaaw a gaaw gaaw sax la ko tabax, ñëw dëkk fa.
Dëgg la.
Deuxième pont boobu noonu Idi, premier pont ak deuxième pont bi nekk Medina Mbab. Mariama Sarr toog na Kaolack ba jugee ko fa, demal pont ba nga xool.
Ba tey day taa.
Xam nga ban tali la defar? Xam nga ban tali la defar?
Waaw.
Xam nga ban tali la defar? Tali bi nga xamante ni moom moo jugee ko ci tali route Medina Baye bi, traversé dem ci tali kër Seexu Njaay bi. Tali boobu la fa defar.
Waaw, bi jëm
Moom la fa defar.
Fi gaar bi nekkoon, fi raay bi nekkoon.
Waaw, non, tali boobu moom la defar, mu korosaan, mu jaar ci booru pont bi, dem daggi tali Seexu fi raay bi nekkoon, fi gaar bi nekkoon. Mais demal nga xool pont ba, deuxième pont ba ni mu meloon ba tey noonu la mel. Idi, demal nga xool deux voies wu ñaari tali. Demal nga xoole ko, nañ la ko vidéo nga xool ko, deux voies wu ñaari tali.
Maa ngi gis lépp, maa ngi xam, maa ngi gis lépp de.
Ni mu mel ci temps wu Mariama Sarr la. Ma gis na ko. Xam nga dafa am loo xamante ni ñun dañoo war a dépasser, ñun Kaolack su waas ay affaire turandoor. Ablaye Diack li mu am ci ay turandoor Kaolack kenn xamu nu mu toll. Maire bu ñëw, maire bu ñëw, turandoor moom yaa koy gañ. Di nga fa am addunaay turandoor. Soo waree ngénte ñu ngénteel la.
Loolu dëgg la.
Soo waree céetal ñu céetal la. Rythme boobu la fa sëriñ bu fekk moom la continuer. Gis nga ab dëkk, ña fa dëkk ñooy njëkk am principe, ña fay ñëw soog leen koo defal. Dëkk ci dëkk bi taxul nga tekki ci dëkk bi dara.
Mën naa am ku dëkk ci dëkk bi te am principe bi, mais da koy goteegul.
Mais moo tax man waa da man Idi.
Yow mii, yow mii, yow mii.
Waaw.
Li nga wax ci Kaolack yëpp, man leer na ma leer Yàlla ne yow ku la dénkoon Kaolack di nga ko defar.
Non, xam nga dama ne la Idi, da ngay ñëw pour pare pour defar. Xam nga da ngay defar pour pare. Yow Idi, mën nga ñëw pour pare pour defar, mais da ngay ñëw, ñoom ci seen wàllu bopp ñi ngi fay fekk pour defaral la, ñoo dul bëgg nga defaral leen. Xam nga leen lay wax, jox ñu xaalis bi ñu def ko suñuy poche, parce que seeni intérêt personnel moo leen di ñor. Xam nga femme bi soo déggee li mu fi wax lépp, da ngay xam ne kii li ci ëpp par intérêt personnel la.
Bàyyi jàmbur, bàyyi jàmbur.
Non, comme wàcc na sax, man du ma bëgg a wax, mais li ci ëpp par intérêt personnel la. Mais ñoom ñoo la gënoon a xam ne Serigne Mboup bi muy door a falu nekk maire Kaolack, avant ak bi mu faloo ba pare, ñoom ñoo la gënoon a xam ne Serigne Mboup du jëlee Kaolack ci karkaram bi mu nekk di ko yóbbu ci karkaram beneen karkaram. Ñoom ñoo la ko gënoon a xam. Mais xam nga lan moo nekk seen problème? Dañoo ñëw ay lobby yoo xamante ni ñoom ñooy nekk seen ginnaaw, ñii naan man la président des jeunesse, man la président marché commercial, man la président de lii, président de lii, président ONG lii, ONG la. Ñooy ñëw lëkkaloo ak yow, jàpp na ñoom ñooy fal, ñooy folli. Nañu bàyyi ay comme ay affaire Idi. Man su ma sañoon man d'accord naa lépp loo xamante ni njuuj njaat la ci réew mi ngay taxaw di ko xeex. Mais Idi, barke Seydina Mohamed, Sénégal ñoo war a bàyyi décomplexé bu ñu nekk ay diw dëkk fi. Gis nga ñi fi dëkk, li ñu nekkee ñun waa Kaolack ñëpp, ña fa dëkk ñoo ñu ko yóbbee. Ma xoolal loolu tey.
Waaw léegi Jàppoo ne ki dëkk bu mënta defar mbaa ki dëkkul dina defar, parce que ki dëkk sax xam na daa bañ, mais ki dëkkul mën na xamul. Ki dëkkul.
Mais Ousmane Sonko fu mu dëkk? Mais Ousmane Sonko fu mu dëkk?
Ziguinchor.
Mais Ziguinchor la dëkk.
Waaw.
Mais lan moo tax ñu am yaakaar pour jox ko réewum lëmb?
Waaw, kooku beneen affaire la, bokkul, kooku c'est exceptionnel.
Waaw, noo di moo la xam nga tey jii Idi, dama ne la Idi, nañu waxante dëgg, dama ne la Idi, barke Seydina Muhammad laa lay wax. Man xale laa ci biir Kaolack de, mais ba ma juddoo, man 86 laa juddoo Kaolack. Ba tey jii nii mun xam nga fan ngay réer, fan ngay réer laa la wax de. Soo demee Coofak, hôpital Mo Ndiaye ci ginnaawam noonu, maanaam Coofak Mambara, Coofak Mambara, soo fa demee mun nga réer, parce que xam nga lan moo tax Ñi dëkkoon biir Medina Baye xajatuñ fa, ñoo jënd foofu noonu. Ñi Yàlla may tey ji ñu am barke, ñoo ñëw jënd foofu, tabax ko ay sato. Soo fa demee da ngay réer.
Waaw, mooy booy dem booru kër aada.
Jeex na. Sooy dem fee non, du côté kii laa lay wax, côté Coof ak Mambara.
Medina Baye, boo génnee Medina Baye, xam nga man bu ma daan bu ma daan liggéey Waaw, booy jëm, am na beneen ginnaaw Medina Baye.
Booy génnee Medina Baye jëm booru. Waaw, mooy gaawaan ci côté gaawaan ci côté droite.
Xam naa fi.
Sooy dem fële, nu mu tuddati sax, soo demee Ñolaaneem da ngay réer, parce que ñi dëkkoon biir Medina Baye dëkk yëpp Kaolack, ñu ci ëpp léegi Ñolaaneem lañ dem jëndi ay terrain, tabax ko ay soto. Soo fa demee da ngay réer. Mais fu dul foofu, centre ville bi, Betuwaar, Ngaan, Jaleng, Lewna, amul foofay dem di réer. Betuwaar ba Nangaan, Fass Cheikh Tidiane sax peut-être ci ginnaawam jàpp Kër Mbay la wa, tabax nañ ko ay tabax moom it, ay tabax yu bees. Mais bu dul loolu, amul fenn foofay dem di réer. Foofa jaaroon fa ngay jaar. Benn tali moo fa bees, mooy xam nga ban tali? Benn voie laa la wax moo fa bees de ba tey, mooy xam nga ban benn te contrat moo jeexul, mooy tali bi jógee ko cœur de ville continuer jaar fi raay bi nekkoon. Tali boobu kese moom nga fa wax.
Kër Seexu Njaay bi, kër Seexu Njaay.
Moom kese moo fa bees. Bu dul te Contrat am jeexul.
Moom fa laa ko bàyyi.
Am na diggante yoo xam ne sax bu yàqoo, peut-être ñi nga xamante ni seen ñoo ko doon defar, seen contrat jeexul, ñoo ñëw réparé waat ko. Mais lu dul loolu, amul fenn foofay jaar.
Koñ yi amul pavage.
Pavage lan? Pavage fenn moo ko am.
Ah.
Pavage, déglu ma la, pavage fenn moo ko am. Fii tax ñu naan pavage.
Damay laajte rek, damay laajte.
Fenn moo, non, du partout. Ah, benn benn nga fay gis pavage. Waa Medina Baye seen pavage bi ñu defoon sax, mu jugee ko ci rond point bi dugg ci biir jumaa ji, ay bonne volontaire ñoo ko def, mais du maire. Ay bonne volontaire ñoo ko def, mais du ay maire. Dama ne la Idi, bu dee ba ay ñoom Abdourahmane Niass, ñooñu ñoo ak ay bonne volontaire ñoo ci taxaw defar loolu. Ma ne la Idi, dama ne la depuis Abdoulaye Diack ba tey ay turandoor la ñu bëri biir Kaolack, mais amul dara luñ fa liggéey, amul dara luñ fa liggéey. Bu dee turandoor moom am nañ ko ba mu doy. Te lan moo tax ñu leen di tuddee doom? Mooy xaalisu maire bi la ñuy jël di ko jox ay nit ñu leen koy ngéntee. Ku am doom mënul ngénte, nga ñëw ne ko dinaa la ko ngénteel, mu jël doom ji tuddee, wala mu ñëw ne la incha Allah dinaa la ko tuddee, danga ca def la ca war. Idi, tey jii su ma la woowoon ci suuf ne la soxna ci am na doom, envoyé la vidéo yi, envoyé lépp, mu leer na la kii du dóor kat, may la si kàttanu Yàlla tur bi la Idi, loo bon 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 di nga jënd saako ceeb bureau diwlin, yónnee ma 100 000 yu ma jëndee xar.
Dëgg dëgg.
Mais après kooku bu nawet bi jotee nag, bu Yàlla ji tawee, asamaan bi tawee, buntu këram moom mooy taa, mais sañoo ko wax dara parce que moo leen ngénteel barki Dembo Njaay.
Loolu d'accord.
Dama na la Idi, xam nga lu ma bëgg? Man néew ma fii naan ay Fadilou Keita. Man Fadilou Keita yaa ma ko gën a xam. Yow mii yaa ma ko gën a xam. Mais dama ne, xam nga lan laa gëm man? Bu ñu taxaw naan dëkk bi kii moo fi juddoo, nañ ko ko jox ba pare. Buñ ko ko joxee, moom mooy mucc suñu deret yi. Yow, dëkk bu tollu Kaolack, capitale du Saloum, maanaam capitalu Saloum mooy Kaolack, Carrefour, mu nekk dëkk boo xamante ni tey jii lu fay dugg ci ressource kenn xamul nu mu toll. Mais ba léegi jii nii tey jii ci ñu mag ñu baax ñi nga xamante ni ñoo fi bàyyi woon sax, yenn yi bu ñu dekki waatoon du ñu réer, mën nañoo waaxu dugg seen i biir kër. Mais est-ce que loolu jaadu na? Nañ waxante dëgg Idi, loolu jaaduwul.
Jaaduwul.
Man néew ma ay Fadilou Keita, nañu maanaam xam lu ma bëgg. Dama ne muy Serigne Mboup, muy Fadilou, muy kër gi, nañu respecté Kaolack gu waas yi, nañu respecté. Gis nga, am na benn ma foofu laay daanale Idi, fa laay tëjee. Am na benn canal boo xamante ni am na benn xale bu am na benn femme bu doon yor bitik dëkk Jalañ, ñu koy wax ñebbe. Ñaari doomam ci canal boobu lañ dee woon, ndeysaan. Mbalit lañ doon tuuri, daanu ci canal bi dee.
Waaw.
Canal boobu noonu Idi, yaa ngi dégg, canal boobu noonu Idi moom moo jàpp continuer jóge ko boori Fass Cheikh Tidiane. Maanaam benn canal bu mag la boo xamante ni amul woon dara. Canal boobu Idi dem fa ba tey. Gis nga bu Yàlla ji tawee.
Sama changé Kaolack, man sama buntu kër bu nawet gay, nawet bu jeexoon, nawet bu jeexoon, nawet bu jeexoon ba nawet bi di dellusiwaat laa wax, ba dinañ nawet bu jeexoon dinañ def 2 à 3 mois da ngay xuus, mbott yaa fay nekk ngoox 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 yooyaa lay ma.
Léegi nag loogu nag foofu laay tàggoog yow. Ma ne dama ne booba ba tey maire yi fi jot a jaar yëpp tout.
Xaaral tuuti, sama frère laa fi gis Asu tey, dégg naa ko moom tamit ci gars yi.
Yaa ngi dégg.
Ma ne ñi fi jaar, déglu ma, dama ne ñi fi jaar ñëpp gis nañ loolu. Mais suñu amee benn Fadilou Keita, mu gis nañ ñii depuis Ablaye Diack ba tey dañ leen di fal, mais dañ leen di nax, dañ leen di fal, mais dañ leen di trahir, dañ leen di fal, mais amuñ benn karkaram boo xamante ni soppi nañ ko Kaolack. Mais mu ne man bu dee dara sax man Kaolack laay voté. Mais am na ci ñoom, am na ci ñun tey jii benn principe wala benn yéene boo xamante ni pour changer karkaramu kanam. Mais Idi nag ñun xooluñu ay fii la juddoo fa la nangam de. Kooku bu taxawee pour tey jii jëlee ñu ci karkaram boobu.
Résistance.
Damay d'accord.
Dama naa ko ñu waxtaan. Tout Kaolack ba mu daj, amul ku ci ñàkk ku bokk Pastef boo xamante ni volonté am ak bëgg-bëggam ak gis-gisam liggéey lu mun na liggéey Kaolack te dëkk Kaolack. Élection locale la ñu wax, locale. Local, on considère quelqu'un boo xamante ci local bi la dëkk, ci biir gox bi la dëkk. Bokkut ak élection présidentielle, bokkut ak élection législative, mais local dañuy xool ku dëkk ci gox bi ñu jox ko ko dem am ambition liggéey ko ak ku munti doon ambition liggéey ko rek moo ëpp mérite ku fa dëkkul bëgg fa ñëw. Yaa ngi dégg? Te ki fa dëkkul xamu fa, ki fa dëkkul xamu fa, xamul fu fan mooy taa, xamul fuy metti, xamul fu feebar.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Idi. Waaw. Bëggoon naa sànni Balaa résistance daaneel.
Gis nga Idi, dama na la.
Waaw, baax na, bisimilah. Kan moo ko wàcce? Aja, bisimilah, ku ko wàcce?
Waaw.
Asalaamaaleykum.
Idrissa.
Waaw, Abdou.
Maa ngi leen di ziar.
Maa lay ziar bu wér.
Maa ngi déglu si débat bi, c'est intéressant. Am na point yu bëri nag yu ma d'accord, am na point yu ma d'accordul.
Waaw, ayca, bisimilah.
Xam nga d'abord, par exemple, problème mu nit ku juddoo ci dëkk ak nit ku résider ci dëkk ak ku war a defar dëkk, pour man am na war nañ ko mën a relativiser. Da ngay jël, damay jël exemple rek, par exemple Guédiawaye, la ville de Guédiawaye. Ville de Guédiawaye, Aliou Sall juddoo fa, dëkkul Guédiawaye. D'ailleurs bi muy ñëw Guédiawaye, même sanction bi, ah, même remarque bi, même critique yi comme Fadilou Keita am Kaolack, moom la amoon à Guédiawaye. Ñu naan non, dëkkul Guédiawaye, mënul defar dëkk bi, ku dëkkul si dëkk bi du ko defar, ainsi de suite. Mais Idi, est-ce que xam nga ne le meilleur maire de l'histoire de Guédiawaye, c'est Aliou Sall?
Ouais, parce que il est le petit frère du président de la République. Loolu tamit ça compte, ça joue.
Waaw, d'accord, mais dëkku fa. Donc critère bi
Moom laa la wax, dëkk ba fu mu mënoon di dem tamit noonu la fay def, parce que il est le petit frère du président de la République, même père, même mère.
Waaw, mais critère bi, donc critère bi li ma bëgg justifier foofu mooy critère bi donc du juddoo fa rek moo mën a tax nga defar dëkk ba. Mën nga fa bañ a juddoo, ay contexte ak ay relation tax nga defar dëkk ba. Yaa ngi may rejoindre ci li nga wax ne kon petit frère Macky Sall la woon. Si nous prenons le cas de Fadilou Keita, s'il n'est pas né à Kaolack aujourd'hui, tout le monde sait que Fadilou Keita am na relation ak le premier ministre Ousmane Sonko, qui est le chef du gouvernement.
Waaw. Loolu nag, loolu gis nga, loolu moo ñuy rey. Diomaye, non, may ma tudd, ma dama tàgg la. Diomaye moo ëppoon relation Ousmane Sonko, daa ñëw war Ousmane Sonko, war Sénégalais yi.
Non, waxuma war loolu relation, non.
Relation Ousmane Sonko, li ñu dal ci Diomaye mën nañoo dal ci Fadilou Keita tamit.
Non, xaaral Eric, bul jaxase, xaaral, xaaral. Yaa ngi ci relation personnelle. Man, je suis dans le développement. Yow ci Kaolack nga wax ak développement, soxali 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 dëkk nga wax, n'est-ce pas? Je suis dans le développement, je suis pas dans les relations personnelles. Moi, dama ne la dëkk ku am opportunité, am possibilité, am relationnel, am possibilité wu indi ay partenaires, am possibilité am vision bu baax, am possibilité am indi ay partenaires ñu investir ci dëkk bi. Kooku mën na def dëkk bi
man mii boo ma joxee Kaolack, maa ngi partenaire, maa ngi bitim réew, jox ma Kaolack, man jox ma ko.
Je suis d'accord.
Boo ma ko joxoon partenaire.
mais Non, Idrissa.
Relation la rek, n'est-ce pas? Relation.
Idi, xaaral Idi, xaaral Idi, xaaral.
Kilifa.
Waaw, xaaral Idi, xaaral, waaw, xaaral, xaaral, dinañ déggoo.
Une minute rek nga yeggali, kilifa.
Waaw, dinañ déggoo, dinañ déggoo, dinañ déggoo man ak yow.
Ok, maa lay déglu.
Dinañ déggoo, c'est-à-dire li ma bëgg wax mooy effectivement yow man mën laa jox Kaolack nga développé ko, mën nañ jox beneen doomu Kaolack aussi mu développé ko. Mais dama bëgg wax ne mën nga juddoo Kaolack, ñu jox la dëkk, doo ko defar. Mën nga fi judd, mën nga fi ñàkk juddoo aussi, ñu jox la ko, defar ko ndax say relation. Loolu tam dañ koy nangu d'abord, après ñu avancer. C'est possible. Donc Pour man le fait que mu ñàkk fi juddoo warul tax Kaolack yëpp rejeté ko.
Waaw, mais c'est possible.
D'accord ma si loolu, bien que je suis pas avec Fadilou Keita, nekkuma Pastef, bokkuma, ànduma moom politique. Dama bëgg wax rek ne Développement dépendre, développement wu dëkk gox-goxaat dépendre si loolu. Xam nga, man mën naa ñëw Dakar, am fa kër, am fa soxna, résider fa, dem ba dëkk fa, di fa voter, di fa militer.
C'est vrai.
Yàlla may ma teraanga, ma jàpp ne am naa vision bu ma defaree benn commune Dakar, ma population bi amal naa leen njëriñ, ñu fal ma maire, ma defar dëkk, ma defar gox ba mu nekk.
Ok, léegi dafa am fu ndaw fu ma la bëgg a relancer, nga may ma foofu.
Mën naa
Bu fekkoon ne Serigne Mboup, ah astafurlah, bu fekkoon ne Fadilou Keita, avant politique di am, Ousmane Sonko di nekk premier ministre, nekk leader parti, nga xamante ni ci darajaam ci la ñëpp di taasu barkeem ba am ci liñ bëgg, yaa ngi may dégg? Fadilou Keita, léegi dama lay laaj lan la nga xamante ni comme soutien mbala aide mbala yu mel noonu lu mu fa defaral Kaolack, moo xam ne tey jii bu fa ñëwoon di ko laaj, dinañ am xol jox ko ne kii kat ba muy yor ñaar dërëm ak dërëm mi ngi doon ñëw di wut, def na fi hôpital. Dama lay jox exemple, man sama koñ am na benn hôpital boo xam Primogénita la tudd, ñu koy wax district sanitaire de Boustane. Un bonne volonté bu nekk fii en Italie moo wut coopération ak benn ville italien, am hôpital bu tudd Primogénita, mu andi ko Kaolack, ñooñu may ñu hôpital bi. Du dëgg? Kooku def na fa dara. Kooku ëllëg bu demoon bay wut maire, bu ma ñëwee di nga xam ne kii kat démb ba muy ba dara du dara, am na lu mu fa def loo xam ne bàyyi na ko fi.
Waaw kay, très bien. Léegi Idrissa.
Waaw.
Très bien. Maintenant yow sooy posé, booy posé maintenant problématique développement bu Kaolack, après nga tege noonu problématique bi, nga ne en tout cas ñiy demandé Kaolack dañoo war a nekk des gens yoo xamante ne au moins jàpp nañ ne avant ñuy laaj Kaolack, defal nañ Kaolack nangam ak nangam ak nangam, ba seen ba Kaolack ay yaakaar ne kii kat bu ñu joxe Kaolack mu defal ko. Su boobaa je serai d'accord avec toi. Mais man xam nga fan laay intervenir rek pour rek ñu xam ne mën ngaa dëkk Kaolack te doo am moyen defar ko, mën nga fa ñàkk a dëkk, juddoo, am moyen ak possibilité defar ko. Foofu rek laa bëggoon wax. Beneen
En plus tamit moom nan lañ ko mën a dénkee poste?
Waaw, xaaral, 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 c'est xaaral Idi, man je suis pas militant de Fadilou, je ne le défends pas aussi et même mën naa la wax sax peut-être même je ne serai même pas d'accord sur sa candidature, mën naa wax loolu. Mais dama la bëgg wax rek ne la bu mu nekk critère de rejet le fait que juddoowul Kaolack. Mais argument bi nga wax nii, argument wu lan la defal Kaolack, foofu mën nañ ko nangu ñu interroger nag. Voilà, ki bëgg Kaolack, lan la fi defal avant muy demander Kaolack? Ça véritablement c'est un argumentaire qu'on peut accepter. Maintenant dafa am benn mon ami résistance am na lu évoqué léegi. Xam nga bëri na ñuy wax ci régime Mariama Sarr, di wax ci ay réalisation, te wallaay comprendre ñu wala xamuñu. Bëri na, bëri na. Idrissa, est-ce que xam nga ne dëkk bi ñuy wax Koundam, Koundam, xam nga yaa ngi koy dégg?
Bu baax, ma xam Koundam.
Diggante hôtel Relais ba biir Koundam, xaw ma gëj nga Kaolack wala gëj parce que yaa ngi à l'étranger. Mais diggante boobu noonu, tali ba fi Mariama Sarr defar avant muy wàcc, depuis 20 ans ñu ngi koy jooy, mënuñu ko defar. Boo fa demee tey, deux fois deux voies la fa defar. Loolu am na Kaolack yu bari xamuñu ko. Benn ñaareel bi, am na ko wax léegi ne tali Mariama Sarr bu jóge Jaleñ dem jàdd noonu dem ba rond-point Pasteur, continuer ba HLM Sarr, boobu rek la fa defar. Non, dafa juum, dafa juum, dafa loolu kese. Soo jëlee tali bi jógee cœur de ville, jéggi raay bi, mel ni ku jëm côté Medina Baye, alimentation bi continuer jëm Coofak, tali boobu Mariama Sarr moo ko defar.
Pourtant Idi wax na ko ko, dogguma la, mais Idi wax na ko ko bi muy wax, Idi wax na ko ko de.
D'accord, ma dolli ci beneen tali. Bu ñëwee marché géej, fi ñu wax épicerie de France ba dugg marché géej, foofu kenn mënu foon jaar. Foofu tali boobu Mariama Sarr moo ko defar bi mu nekkee maire Kaolack. Soo ñëwee ancien garage Nioro, fi ñuy wax garage Nioro, fi taxi kii di taxaw, si basor yi taxaw, am na tali bu dugg biir Ndangaan, contourné wër dem ba jàpp route nationale ba jëm Tamba, ñu koy wax voie de contournement boobu noonu, ci Mariama Sarr lañ ko defaree. Pourtant am na ñu naan Mariama Sarr defarul benn tali.
Sëriñ bi, doguma la, dama lay doole. Xam nga moom da doon wax ci bilan Mariama Sarr, te man waxuma woon, man la doon tontu, mais man waxuma woon ci bilan Mar sëriñ bi bu dee yow Kaolack yow mais marché, dama lay dolli rek, dafa am lu ma lay dolli.
May ma rek, may
Yow, marché géej, ñun ñii jigéen juddoo Kaolack, yaroo Kaolack, kan la mos a taw ba sebeti nga osé dugg biir marché géej? Grâce à nguuru Macky Sall ak Mariama Sarr lañ defar marché central bu Kaolack, marché géej ba tey jël ay doomu Kaolack waa ñu fay liggéey, di gagner seen vie, di am seen salaire. Dagguma la, mais dama la doon dolli loolu parce que man la doon tontu te man waxuma woon bilan Mariama Sarr.
Non, c'est bon. Waaw, non, dama bëggoon xam nga Idrissa, aujourd'hui dafa am panel boo xamante ne beaucoup de Sénégal dañ ko suivre, mais beaucoup de Kaolackois dañ ko suivre. Te parfois ci biir débat yi daf ci am ñoo xamante ne ñi ngi intervenir, mais amuñu les informations yu ñu war a am. Moo tax boo xamee yow nga dëkk Kaolack.
Merci beaucoup.
Kaolack laa dëkk. Soo amee nga dëkk Kaolack, boo dee wax da ngay seede wax li am, après nga bàyyi na ku nekk apprécier. Du werante, mais damay wax, c'est-à-dire c'est factuel, lu am laay wax, loo xamante ne lu existé la, tu comprends? Boo ñëwee Léona Niassène, yaa ngi du laaj léegi ndax am na tali pavage, mais Léona Niassène, tali bi romb buntu kër El Hadj Ibrahima Niass, traversé ba àgg ci beneen tali bi jógee, en tout cas tali bi romb buntu El Hadj Ibrahima Niass noonu, xaw a traversé feresu tuuti kii mosquée bi, tali boobu noonu kii la, pavage la, Mariama Sarr moo ko def. Boo ñëwee morgue hôpital El Hadj Ibrahima Niass, morgue hôpital, nga romb morgue bi jëm complètement jumaay Léona, tali boobu noonu diggante route nationale bi ci Crédit Mutuel ba àgg ci tali bi nga jëkk a jot avant ngay jéggi pour dem Léona, tali boobu pavage boobu Mariama Sarr moo ko def. Ainsi de suite, mën naa la wax lu bëri. Centre de santé boo xamante ne bii bu mucc ayib la, mais tabax na benn centre de santé boo xam mi ngi Medina Mbaba. Pourtant loolu Kaolack ay am peut-être am na ñu ko xamul ñu bëri. Centre de santé boobu finition rek moo fa des, réunion Mariama Sarr lañ ko def.